Jërëjëf mbokk yi ngeen di wéy di seetaan seen télévision Futurs Médias, ñuy addu ngeen di teewlu, am ci mbégte lool, di leen ñaanal ajumay jàmm. Dellusiwaat ci plateau bi ci ñaareelu pàcc waxtaan wi nga xam ni moom la ñuy am ak yéen ajuma ju jot. Ma jëm ci ki nga xam ne moo yor waañ wi, ndax kuy dem tool it ku ko fa fekk di ko yóbbul añ ci la bokk, te Alfi moo nuy indil añ wala bokk ndekki. Alfi, defe naa tey yaa ngi am filet de poulet en habit. Kii de ci tubaab xanaa mooy ginaar gu nu solal mbubb wala ñu yiir ko. Waaw Alfi, loolu lu muy tekki?
Li
Ginaar gu nu solal mbubb de xanaa buñ ko ñoree mu yàqu moom.
Waaw, mën nañu wax lool ah, parce que ay filet de poulet la, maanaam ay benn partie ci ginaar boo xam ne dañ koy solal yére, maanaam dañ koy solal beneen bi leneen loo xamante ni du der bi, parce que en général fi dañuy bu ñuy togg ginaar dañuy dindi der bi. Donc dañuy wut leneen loo xamante ni dañ koy remplacer. Nañ dem xool Beurre Sofia ñëw ma expliquer ko.
Ci der bi.
Waaw, ci li ñu koy solal mbubb bi daal maanaam.
Kenn du al ginaar gu nu solal mbubb dina teel a xutti ko lool de. Alfi àndal nga ni mbubb mi ginaar gi dañ ko solal mbubb, am na ñu nekk ci suuf nee nañ ma xutti mbubb mi rekk lanu man ñi ngi yëg si yu ko xutti.
Waaw, bi moom xam naa dañuy xotti mbubb bi ba pare lekkaale mbubb bi.
Lekkaale mbubb mi.
Waaw, dañuy lekkaale mbubb bi, parce que xam nga boo déggee ñu ne ay filet de poulet, donc mooy du ginaar bi yëpp la ñu jël. Dañu jël partie bi nga xamante ni mooy dënd bi, muy blanc de poulet bi. Donc blanc de poulet bi tey moom laa andi, àndaale jambon de fumée, jambon de dinde fumé, nga xam ne dinde ak poulet, ça se marie très bien.
Dinde mooy copine.
Dinde, waaw, dinde defe naa mooy copine.
Mooy copine, waaw.
Mooy copine, waaw. Donc yii nag dañ jël ay jambon yoo xam ne dañ ko defar ak ay filet de dinde. Donc fumé ko, parfumé ko, assaisonné ko. Donc nga xam ne da ngay dem ci commerce bi ñu jaay la ko nii. Donc moom la ñuy jël laxas ko ci biir filet de poulet bi. Maanaam filet bi mooy partie dënd bi nga xamante ni dañ ko def ay lamelles, donc bu nekk ñu dagg ko ci digg bi. Donc moom la ñuy jël enroulé ko ci biir jambon bi laataa ñu koy saaf ko di ko dugalaat ci four bi di ko accompagner ak sunu benn julienne de légumes. Donc moom rek la ñuy noonu rek lañ koy defee. Donc ñu dem ci explication bi ak suñuy partenaire Beurre Sofia yi nga xamante ni ñoom ñoo ñu accompagner saa su ne. Donc dañuy njëkk jël sunu ay filet de poulet assaisonné ko, maanaam def tuuti xorom ak tuuti poobar, parce que partie bi dafa am solo. Suñ ko enroulé ba pare duñ ko mën a assaisonné. Donc dañuy jël xorom def, jël poobar moom tam def ci biir, mais tuuti rek, soxlawul muy bëri. Donc ñu jël filet bi laataa ñu koy def ci biir jambon bi. Donc jël ay pétales de laaj, maanaam ay laaj yoo xam ne bu ci nekk dañ ko daggat rek.
Nu mu tudd?
Ba mu sew, ay pétales de d'ail.
Pétale de laaj.
Pétale d'ail, maanaam ay laaj yoo xamante dañ ko fejet rek, dañ ko fejet rek ba mu ndaw. Donc jël tuuti oignon vert, donc def si biir ak tuuti persil plat, mooy persil bi nga xamante ni am nañ ko sunu marché bi. Donc suñu paree ñu jël maanaam dëndu ginaar bi, donc def ko ci biir jambon bi, donc enroulé ko. Maanaam bu ñu ko enroulé ñu tenir ko ak sunu pic yoo xamante ne ay cure-dent la, pour suñ koy togg kii bi bañ a sumbeeku, maanaam filet bi ñu def ci biir jambon bi bañ a dañ. Donc dañuy jam ñaari côté yépp nga xamante ni filet bi du dañ. Donc tegee ko nii. Donc yii jot naa ko defar ba pare, mën nañu defaraat beneen, toujours xorom ak poobar. Donc jël ci biir ci kaw filet bi ñu def ci laaj, def ci oignon vert, mën nañ ci def basilic, mën nañ ci def coriandre, ça dépend ci herbe aromatique yi ñu am suñu kër. Donc du changer. Donc jël def ci xorom pour mu am goût quand même, mais soxlawul muy bëri. Donc enroulé waat ko, maanaam laxasaat ko ci biir. Donc tenir ko ak sunu cure-dent. Donc lii dinañu permettre ñu déguster poulet yi d'une autre façon, maanaam beneen façon boo xamante ne dafay changer suñu façon wu lekkinu ginaar. Nga xam ne des fois dañ koy saaf, des fois ñu pané ko, des fois nga rôti ko. Donc bii beneen façon wu toggin la boo xamante ne dina changer sunu quotidien. Donc ñu jël tuuti dëwlin ak tuuti beurre Sofia def ko ci biir poêle bi, maanaam sunu poêle bi nga xamante ne ci la ñuy ñëw saaf sunu ay filet. Donc beurre Sofia nga xamante ni moom mënul ñàkk ci cuisine bi, dañuy tibb tuuti rek def ko ci biir, parce que c'est des produits yoo xamante ne dañ ko enrichir en produits laitiers, après c'est riche en vitamine A et E. Donc dañuy njëkk saaf sunu ay filet, maanaam dañ koy def, dañ koy tiital tuuti ci dëwlin bi pour andi benn effet dorure avant ñu koy delloowaat ci biir ci four bi nga xamante ne foofu lay terminer. Donc ñu jël teg ci dawlin bi, soxlawul muy sens trop ah, parce que dawlin bu sens moom amul benn njëriñ. Donc boo ko bàyyee tamit da ngay gis ni dawlin bi li mu waroon tàng yëpp dina ko tàng. Donc ñu def ko nii ci biir.
Il faut rappeler tamit ci plan de travail bi am naa fi quelques légumes. Muy carotte bi ma bu ma daggat en julienne. Am naa fi tam courgette, am fi poivron jaune ak poivron vert, am fi tam tomate farcie. Donc damay jël légumes yépp tamit toggaat ko ci biir poêle bi nga xamante ni moom la ñu def poulet yi. Donc togg ko d'une manière boo xamante ni du ñu bàyyi légumes yi dee, maanaam ñoro ñor ba ëpp.
Waaw.
Donc dañ koy bàyyi mu xaw a croustillant, maanaam croquant tuuti bu ñu koy lekk, nga xam ne day nekk ci diggante ñor ak ñorul pour mën a profiter ci vitamines yi nga xamante ni ñoo nekk ci légumes yi. Donc nii rek la, tonton Aziz, damay saaf filet yi. Su ma paree dugalaat ko ci four bi pour mu gën a ñor, ma defar sama benn julienne de légumes sauté ci poêle bi pour mën ko accompagner. Donc moom mooy nekk tey.
Man dama am sama sama benn goro boo xam ne dafa ne ci régime. Xam naa mi ngi may seetaan, Adja Sodou Gueye Fall, màggat la nag.
Waaw.
Moom heure bu ñëw mun ma yii ndax mën nan ma koo defaral, ma ne ko ah négal ma laaj Alfi ba xam.
Mën nañ ko defar parce que légume Légume, ah déet, légume moom xale da koy lekk, mag da koy lekk, ku gën a mag sax daf koy lekk, parce que apport yi nekk ci légume moom suñu yaram moo ko soxla.
Ak màggat la de.
Su fekkee poulet, genre poulet yu mel nii nga xam ne mag la mënatul lekk, mën nañ ko def soupe. Nga xamante ni soupe bi même booy naan ci ñeex bi, effet bi ngay am di lekk ginaar, effet boobu ngay am ci booy naan ci ñeex bi. Donc il faut ñu koy supp. Bu ñu ko suppee ba pare, mën nañu mixer tamit poulet yi ci biir soupe bi, nga xam ne bu koy lekk même effet bi lay am ak ki koy yëy ak ki koy naan yëpp, benn effet bi lay am.
Kon màggat gu amul yi bëñ daal mën nañ ko koo suppal.
Mën nañ ko ko suppal, buñ paree mixer ko, defal ko ay potage ak légumes yi. Maanaam légumes yi boo ko toggee ba pare da nga koy mixer ci biir sauce bi ak éléments yi, laaj yeeg poobar yeeg yëpp yi si dem, nga xam ne dafay ñëw rek naan ko. C'est la même chose ak ki koy yëy.
Alfi, ndax di ngay def cours particulier di ko defal jeeg ji?
Waaw, de temps en temps.
Alfi nag, jeeg ji am na ñu lay bëgg a jot di la laaj.
Ah mais oui.
Waaw, loolu moom dëgg la moom.
Nga am numéro
Mais Alfi, man dinaa la yóbbu Tiwaawan ndax am naa fa màggat goo xam ni.
Waaw, il faut
sama yaay màggat la goo xam ni supp yi war naa baax ci moom, noddanti nor nor yi.
Waaw, ñoom mën nañu lekk. Ah, il faut juste que ñun suñu plat yi nga xamante ni dañ koy faral di yëy, ñoom ñu leen koy defaral en soupe, parce que même xale yi suñuy lekk te mënuñu yëy, dañ apport yi ngay am ci ni nga koy lekkee, ndox mi yëpp dafay, maanaam vitamine yëpp day dem ci ndox bi. Donc ndox boobu bu ñu ko jëlee naan, ngëneel yi ñuy am rek ñoom moom tam moom la ñuy am.
Jërëjëf Alfi, jërëjëf Alfi. Defe naa ni El Hadj Assane Gueye mi ngi may seetaan, supp yi baax na ci moom. Muy noddanti ay nor noram ndax xëy ca rajo ba 5 heures, wàcc 2 heures, ñëw ci télé bi, mag mu ko topp te naanoo ci supp yi. Kon madame Gueye, yow boo yoboo wut recette supp yi dimbali ci Alfi, ndax Binta nee na ma yii baax na ci Alaaji Assane ak Alsane Samba, baax na ci ñoom. Mbokk yi, loolu mooy li nga xam ni moom la ñu Alfi indil tey ci bëccëg bi, mooy filet de poulet en habit, mooy ginaar gu nu solol mbubb. Pape An nag nee na moom si solo yor kii ni ma paaka la yor, xam naa ni mbubbum ginaar bi dina teel a xutti ko moom. Kon mbokk yi, ñu dem ci beneen rubrique bi nga xam ni mooy jikko yi, ànd ci ak Adja Binta Diallo. Adja Binta, rubrique baa ngoogu, tey lan nga ñu indi?
Te jikko yi li mu indi mooy ñi nga xam ne dañoo xeeb seen waajur.
Déet waay.
Am na.
Ah.
Am na ñoo xamante ne dañoo xeeb seen waajur, maanaam ki leen jur, seen yaay ak seen papa jur leen, ñu juddu màgg, xeeb leen, wut beneen yaay, wut beneen papa. Ñu ngi ci réew mi. Dañuy déglu ci yenn ci sénégalais yi ñëwaat ci.
Sorewul, waaye li ma xam si ko am sa waajur ba pare xeeb ko, lu bon, lu metti la, lu ñàkk fayda la. Ndax waajur, ñun jigéen xam nañu lan moom waajur. Kon ku sa waajur jur nga toog ba xam-xàmmee, sa yaay waroon laa sàggane ba nga pëliyoo, mbaa mu sàggane la ba nga am benn laago, yooyu yëpp sa yaay di ko bañ ba nga màgg, ëlbatiku di xeeb sa waajur, ñàkk jom la.
Loolu day def nañu dellu bu rëy rëy rëy. Àddina bii ki la fi indi ma ne su koo fay. La ñu naan way jur doom mënu koo fay ndax doj la, boo dalee ci kawam yàqu, bu dalee sa kaw nga yàqu.
Loolu ku ko def yaa ngi def loo xamut. Jullit du def loolu.
Nit amul lu dul ay waajuram, te waajur moo jëkk ci doomu aadama. Bala ñu laa xam ba pare dañoo am sa ñaari waajur. Li ma ci xam daal mooy mu bàyyi ko, bu fekkee da ko doon def mu bàyyi ko te gën leen a fonk te sàkku seen ñaan.
Ñu ko def nañ ko ba, nañ ko ba, ndaxte fi mu tey jaamu Yàlla dafa jafe. Ku toppul sa waajur nag kenn du la topp.
Li wóor te wér daal mooy li ma la mën a wax ci gàttal mooy nit ñi rawante wuñu ci diplôme, ci ñaani waajur la ñu rawante.
Doom yi def loolu nañu ëlbatiku te xam ne xolob yaay bu seddee xolob doom sedd, xolob yaay bu tàngee xolob doom tàng. Fii daal ku fi bëgg a avancer, ku mu mën a doon ku nekk, bu Yàlla paasee yonent ba paase, tegal sa ndey.
Mi ngi noonu, Adja Binta.
Ah, wax ji kay farankulaayu na bu Yàlla passé, yonente bi passé.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Taralal sa ndey. Ndey nag kese du waajur, papa yi ci la. Ni ma ko waxee sànq, dafa am ñoo xam ni xeeb seen bopp weesuwul. Sa yaay jur la fu mu la war a jure, sa papa jur la fu mu la war a jure, nga jël tegee leen nële, dem fële fekk koo xamante ne juru la, bokk leen ci maam Adama, bokk leen ci maam Awa, nga ne kii mooy sama yaay, kii mooy sama papa, kële dama koo xeeb. Loolu yaa ngi sànq maa ngi koy wax, yéen a ngi ree, waaye dafa am ci Sénégal. Man vivre naa ko parce que dama gis koo xamante ne maa bokk ak moom ci fa ma dëkk. Bu jógee famille modeste la bokk, mais tey ji bu demee day dem sekk fekk doomu borom daraja yi, mu xaritoo ak ñoom. Bu leen indi seen kër, yaayam jënd ci kër gi, da leen di wax ne kii suñu jànq, suñu jànku kër la, suñu jànku kër la. Man kooku keroog ba ma déggee loolu ci laa ko ba léegi. Te yooyu moom ñi mel ne moom ñi ngi ci réew mi fees fi dell. Yaakaar naa nag complexe mooy tax nit di def loolu, ndax sa yaay nu mu mën a mel, nu mu mën a mel ci àdduna, yaakaar naa ne waroo koo xeeb, ndax moo la jur. Te yow xeeb sa bopp, yow boo xeebee sa bopp, complexe yow mi tey jii gis naa Pape Hann wala gis naa oustaz mi naa ko kii ñi dañoo am daraja ci réew mi, te man fi ma jógee amuñu noonu daraja. Kon léegi pour yéegee sama bopp, pour rehausser sama personnalité, damay uti beneen personnalité ci keneen. Te loolu nag mooy complexe d'infériorité. Mi ngi ci réew mi. Complexe d'infériorité nag mooy indi tey jii sa yaay jur la, nga ne kii juruma, doo ko présenté, doo ko yóbbu fenn, boo amee xew doo ko indi, ñeneen ngay indi def leen yaay. Loolu moo ne ci réew mi.
Dëgg la, dëgg la. Adja Binta, tey mbokk yi indi na pàcc moom ni mu mel nii rek noonu la mel bis bu ne mu yàkkal na loo xam ne bala nga koo tibb bàyyil sex àddina di bëgg a tukki. Kon ñi ngi waxtaan waa ngi noonu, ñu dugg ci mbokk yi ñu ma ak nag oustaz Pape Hann ci wax li nga xam ne mooy nit ak waajuram ak xeeb sa waajur.
Jërëjëf wala mu la Alxaaji Abdou. Adja Binta, yaakaar naa nag réew mépp am na lu ñu yëg ci ku bugg waajuram. Diwa nga nee di dem nag, yaay moo koy liggéey. Te it mag ñi ñooy wax ni sa ndey bu xëyee da ngay gont. Te fu nit mën a àgg, barke baay wërsëg ndey. Dàll yu bari ci buntu kër, buntu néeg baay bala.
Dëgg la.
Faj soxla yu bari sa ndeya. Bari na kuy def demande société bu ne nga def fa demande, kenn du la woo, kenn du la jël, nga dëkkee xol bu tàng ak problème, fonkoo say waajur.
Dëgg la.
Nit bu respecté baayam, fonk waajuram, nga fonk sa yaay, tarbiye leen, jaamu leen, jaamu say waajur, nga xam ne ginnaaw Yàlla, comme ni ko soxna seen si waxee, ginnaaw Yàlla rasulullahi, say ñaari waajur sëriñ door a ñëw. Am na koo xam ne day may ña yaayam bu ko ñaanee 10 dërëm mu lànk, bu déparé wutali sëriñ bi yëkkati 20,000 jox ko. Yàlla boo nga yëg nga ñàkk a yëg, Yàlla dañ na ci yow.
Dëgg la.
Te sëriñ bi bu yëgoon ni da ngaa toroxal sa yaay ñaari waajur, doo leen jox dara, alal jooju nga ko jox du ko jël, ndax safara la alal jooju. Am na ñoo xam ne seeni waajur bu ñu soxlaa du ñu leen jox. Bu daayira bi soxlaa ñu cotiser ci daayira bi, bu puukare amee ñu def ci puukare bi, di dem ci sëriñ si di fa rey wékk ay nag di jox seen sëriñ lu ne, bàyyi seeni waajur. Loolu bu ko sëriñ ba yëgoon dana la delloo sa alal.
Dëgg la.
Am na ñoo xam ne Moulay Abdul Aziz ñu ngi torox, amoon nañu ba amatuñu. Maa ngi déglu Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum, maa ngi la ko wax léegi. Benn waay boo xam ne Serigne Cheikh nee na dafa amoon teraanga lool, Yàlla wërsëgal ko mu am dara jaam comme li Adja Binta indi rek, mu xeeb ay waajuram, xeeb buy juram. Yaayam benn bis mu ñëw di ko seet si, comme ñaanal sa doom dafa baax, mu indil ko saafara pour mu sangu muslaay. Bi mu ñëwee rek mu ne yaay ji fëllëx ko ba ma fontoo na fi caaxaan yi si ñi fi jër fëllëx saafara si. Waa ji ne Serigne Cheikh ni, waa ji dafa Serigne Cheikh ni ko lii lan la, am na loo def lii lu mu doon, ndax waa ji dafa amoon mujj torox, torox tàngi dikkal ko ba amatul dara, ñàkk dara nag civilisé sax am na ñoo xam ne yoruñu benn dërëm, mais nga ña ngay civilisé nga am ci ñoom yaakaar, mais amatoo dara ba ku la gis xam ne da ngaa torox. Loolu dal waa ji. Serigne Cheikh ni ko luy lu mu doon, mu ni ko sama yaay moo ma defal lii, ma toroxal ko. Keroog daal ba ma fëlee loolu toroxal sama waajur, ci laa yëg ak torox tànki ba léegi may wax ak yow. Am na ñoo xam ne torox nañu te dootuñu defaru, la leen ko teg mooy xeeb seeni ñaari waajur, du ñu toppatoo seeni ñaari waajur ala jam. Te waajur nag nit bu bëggee am barke, bëgg am teraanga, bëgg am xel mu dal, fonkal say waajur, ndax borom mag ñooy wax ni borom day ju liggéey bu naree fande Ginaar lay reere.
ginaar lay reere. Ginaaru France gu ñu defar gu habillé sax lay reere.
Bu ñu habillé.
Yaa muallim unzur.
Moulay sa incha allah. Xam nga Adja Binta li mu indi Reportage bi jeexale, man foofu lay yëkkatee, ndax ndaw si dane gannaaw Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sa wayjur. Alquran la wax, Yàlla moo ne: wa qadaa rabbuka allaa taabudu illa iyaahu wa bil walidayni ihsaanan imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan kariman waxfid lahuma janaxa dulli min arrahma wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani sagiran. Sadaqallahu alazim. Suñu borom nee ne man maa farataal si yéen ngeen jaamu ma, man kott man dong, bu leen ma bokkaale ak kenn, bu leen ma bokkaale ak len. Bu loolu wéyee, wa bil walidayni ihsaanan, ñaari wayjur la andi, andiwul sëriñ, andiwul collègue, andiwul promotionnaire, andiwul jëkkër, andiwul keneen. Ñaari wayjur la wax ne na ngeen rafetal jëmale si ñoom. Bu kenn si ñoom wala ñoom ñaar ñëpp demee ba nekk mag, na ngeen leen toppatoo, di leen bàyyi xel, di leen saytu comme ñoom nañ la doon toppatoowee ba nga nekk xale. Te yaakaar naa ne ku juddu sa ndey xoj la nga dee étouffé la, doo màgg ba di ko xeeb. Seede Yàlla, nit ñi nañu delloo siwaat seen xel. Daraja àdduna warta xab, warta tax nga ne da ngay xeeb sa ndey wala da ngay xeeb sa baay. Waa ji dafa ñëw si yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: samay ñaari wayjur, ana kan a gën, moo kan moo gën a yey si man? Mu ne ko sa ndey. Mu ne ko kan ak kan? Mu ne ko sa ndey. Mu ne ko ak kan? Mu ne ko sa ndey ba mu mat ñetti yoon. Mu ne ko ak kan? Mu ne ko ak sa baay. Toujours ñaari wayjur seen importance day ñëw. Beneen bi mooy bi nga xamante ni moom moo gën a yéeme. Waa ji dafa ñëw si yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, comme ni oustaz Pape nettali léegi, ñëw ne ko: man dama sonn si paa bi. Mu ne ko lu xew? Mu ne ko lu ma yor mu laaj ma ko, ba wax a wax kàddu yoo xamante ni nit rafetul mu di ko wax way juram. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi ko ba mu yeggal, mu ne ko: anta wa maaluka li abika, yow ak sa alal sa baay moo leen moom. Yow ak sa alal sa baay moo leen moom. Suñu borom nag ba mu waxee ne nañ leen toppatoo ba pare, dafa wax ne waxfid lahuma janaaha dhulli mina rahma wala taqul lahuma uffin. Comme ni us dama sonn, may ma jàmm. Yàlla nee na lu toll ni uf bu ko yëkkati di ko jëmale si say waajur, ndax xol bu tàng ñaan la, xol bu sedd ñaan la. Yàlla bàyyi loolu nag, mu ne boo demee bay ñaan, da ngay ñaan naan: rabbirhamhuma kama rabbayaani saxiiran. Yow sama borom, maa ngi lay ñaan samay ñaari waajur yi na nga leen yërëm comme nañu ma yërëme woon ba ma nekkee ndaw. Kon nit ñi nañu jox seen waajur yi gëdd, nañu jox seen waajur yi cër. Fi may tëje mooy la yonante bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne aljannatu taxta aqdaamil ummahaati. Nee na ku bëgg aljana, demal nga wuti ko ci sa suufu ron ñaari tànku yaay. Maanaam dee leen toppatoo, dee leen sukkal, dee leen raamu, dee leen dee leen dee leen ba jox leen cër bi nga xam ne suñu borom subhanahu wa taala moom moo leen ko jox. Te nee nañ nag jal bu Yàlla jal moom sotti yokk ko moom moo gën nga di ko jéem a wàññi. Kon nit ñi, surtout ndaw ñi, surtout ndaw ñi, nga gis koo xamante ni day màgg xaw a yëg boppam tuuti rek si alal, si kattan, si xam-xamam, xeeb way juram, jóge fële ñëw Ndakaaru, sa waajur xamul foo dëkk. Bu la gisee ren, balaa mu la gisati déwén, du tabaski, du korite, du dara. Amaana sax doo ko yónnee xar, doo ko yónnee ba mu nga ne paa bi nii, mère bi nii, paa bi nii, mère, xamuloo si yenn condition lañ nekk. Mu laay am na yoo xamante ni léeg-léeg da nga siy nekk, defe na yaa ngi avancé, fekkee tànkee torox tànge si nga nekk. Kon nit ñi nañu delloo sawaat seen xel te jox waajur yi cër bi leen suñu borom subhanahu wa taala jox.
Jërëjëf oustaz. Mag ñi nee nañu toroxtaange njëlbéen nga day neex, da ngay nekk ci loo xam ne dafa nga ne noonu mooy wéy, fekk toroxtaange ngi lay yoot. Am na wax na dëgg Adja Binta, ndey joo xam ni moom rek la ci un ak ci wàccu. Léeg-léeg nga gis jigéen joo xam day teg taatu sàkket di fëgg pour am max yëy ko, ndax la doom ja nekk ci biiram moo koy xiirtal ci loolu. Am ñoo xam ne dañuy fóon lu nekk, mooy ñandale li olof di wax ñandale. Ndey jaar foofu 6 weer, ndey jaar ci ak li ci am. Wax ngeen ko, woykat yi wax nan ko, 9 weer yi am nga gane àddina, moom rek guddi ak la cay aju, ngay jàppale jàngale école jot mu dugal la école, nga juddu bàyyi tuñ tuñi bay gerte, jël ab gal ñebbe teg wutu ba yeew wala mu tum xar yeew, tudde la tur, jox la santam nga koy wuyoo, wut koy tabal la école mu jëbal la alxuraan ca la kaw la mu bëgg. Nga ja nga dem ba jot buntu néeg, am loo man xeeb ko. Bari na luy am, mbokk yi, bari na koo xam ni bis bi muy ngénte jabaram la jabaram takk ci or, yaay jamu ñëw limiyaas yooyu ñuy jëlee Inde politique bi lay takk di rey rey ni jant ndey ja. Ñu gàllu ko genn kaala goo xam ni dafa beewal.
Wallaahi.
Jabar ja sol or wékkoo kaala ak asli, Moom la jigéen ñoom lañ koy tuddee dernier cri. Di jaabante ke ñëw sol borode. Sa ndey nga wutal ko ci bilaay basin bi nga xam ne bu naaju tàngee dessin bi dem. Teg ko mu ni mu nga muur ko mu mel ni mikke toog. Ku la bett ni la nga ni sama mère génn ci. Yàlla bu mu fiitu nag jóge kaw. Te nitu kaw seen tocc mi wóorul ndax léegi-léegi ñu am ñu didim didim goo xam ne tocc mi bu baax. Sa jabar nekk foofu. Pape Hann, am na ci réew mi ñoo xam ne noonu la ñuy doxalee. Am na ci ñoo xam ni seen ndey ñëwul seen dëkk ci Ndakaaru ndax na mu mel ndax bañ ku leen ko fekk. Ñu yónnee dépense te duñ fa jaar. Bari na maara day taali ku génn àddina ñu delloo ko seen dëkk bu nee la fii la dëkk kii moo yaayam nga weddi ko. Te lu ne tegoon na ko ci biir Ndakaaru.
Wallaahi.
Am na.
Am na.
Dëgg la.
Pape Hann, am na ñoo xam ni seen wuy juru góor coono yi mu nekkee ba mu leen di ngénte ba ba muy dem. Seen serom mbubb day xottiku ñuy soli basin di may 100 000 am jigéen bu bees. Am na ñoo xam ni bu nu amee xew seen jigéen ñëw du ni kii ñoo bokk ndey ak baay ñemewuñ ko. Tey teral jigéenu jàmbur ak magi jàmbur ci mbedd mi. Bari na, Pape Hann. Bari na ñoo xam ni tabaski ak goldeeru xar la ñu yónnee seen wajur jox sëriñ bi xarum 400 000 wala 500 000 bàyyi leen. Mu tar sax duñ ko fa yónnee. Wala ñu am na ñoo xam ne, Pape Hann, bu tabaski jotee duñ ne duñ dem dëkk ba dañuy toog ak seen jabar parce que seen doom ak seen jabar amuñ fu mu dëkk. Moo ne day ba nga amugul dara yàgg ñoo ma dëkk. Bàyyi leen fa teg leen fa ni tege. Yónnee leenum xar bu ngoonee nga wàcc fa na ngeen def bu timisee nga taal sa oto ak sa jabar dem bàyyi sa ndey ci néeg boobu. Courant ak ndox ñépp a ko am. Bari na ñoo xam ni seeni bokk seen rakki ndey ngi souffrir ci seeni néeg bokk ak seen ndey ndey ak baay gisatul seen ndey mun noo jot ci ñoom. Am na ñoo xam ne, Pape Hann, boo ñëwee leen diw nga ne ko na dem toog na ma xaar dëkk ba. Bari na. Am na ci réew mi ñoo xam ni ñi ngi fii ami ndomboy tànk fa seen ndey ak seen baay jaar ak seen nijaay ba nu arrivé kenn xamu ko te tey kenn fayul bor bi. Kon Adja Binta, dama lay jox kàddu gi ba lu ñuy tëj waxtaan wi ndax li ci am ci baay bu sonn, li ci am ci baay boo xam ni dafa néew doole ànd ak àddina jamono ak li ci am yooyu yëpp. Adja Binta, li nga indi tey pokk bu rëy rëy la. Mag ñi nag sonn nanu te sonn mag léeg-léegi nga ni ko na nga def doom ju ñu xëy suba baay yaay na nga def mbaa yaa ngi te ne moo ko dàqal milliard. Te nag mag mu xam ni tey jii liberté doomam moo ko dàqal lépp. Mag ñi ne noonu bu sa doom génnee àll wala mu nekk Ndakaaru nekk ca àll ba fu sa doom fanaan sam xel fa lay fanaan bu ëllëgee mu bu fajaree mu ñibbisi. Ñëw doomu def. Boo delloowul yàlla njukkal ba wegoo ko ci alkaane ngay dee. Alfi, yéen ñi nga xam ne jigéen ngeen, Adja Binta wax na léegi, lan ngay wax ci góor ñi nga xam ni bari na ci réew mi ñoo xam ne duñu gis sax seen yaay, duñu gis seen rakk bu jigéen, duñu gis seen mag bu jigéen, seen rakk yaay, seen rakki baay. Am na ñoo xam ne seen rakki baay sax ñi mu leen a seeti.
Ne la fii la ñu cosaano wala fii la ñu sosoo, da ngay yéemu. Mais man li ma ci jot a jàngat ci li ngeen wax rek mooy dangay nekk ci famille, ngeen nekk juróom wala juróom benn, nga gis ci kenn di dem, ñeneen ñëpp toog. Après famille bi naan faralaate la, sama yaay da koy gën a ñaanal ba, mais da nga war a gëstu ba xam ni ba xam ndax mag ak rakk yooyu lu tax ñu rawante ba mel ni ay juróomi baaraam. Am na ci koo xamante ne ma ngay toppatoo waajuram bu góor ak waajuram bu jigéen, nekk ak ay magam ak ay rakkam. Du ñu yëkkati bant wala du ñu yëkkati puso def, gis ko muy dem, gis ko muy avancé, nga naan sama yaay dafa bew ak sama yaay dafa faralaate, kii la gën a bëgg, kii la gën a bëgg. Te du ñu gis li nit ki di def ci waajuram te ñu bokk ndey ak baay. Man de ci sama jàngat bu ndaw, su ma daan gis sama mag defal sama yaay dërëm, damay jéem a defal sama yaay juróomi dërëm. Dama yaakaar ni noonu la nit di fonctionner, te loolu dalay topp ba ci say sët. Ñàkk a ormal say waajur, defe naa dalay topp ba ci say yeneen génération, dalay topp loo xamante ni dalay topp la. Te ñun xale yi dañu war a jàngat xam ne lu nit def rek ak lu nit tekki rek yaaya tax te papa tax. Defe naa ñun xale yi loolu rek la ñu war a jàngat.
Te bu ëllëgee sa doom dina la ko fay.
Wallaay.
Mbaa yëg nga ni bari na kuy sukk ci sëriñ di ko ñaan lu bayre. Ngay sangu bis mu ne di sangu doo kenn du la fa diglu. Xam nga lu tax? Mooy sa baay reewul. Mag ñeneen bayre mooy bayree. Sa baay buy ree ngay am bayre.
Dëgg loolu.
Am na ñu xëy 4 heures du matin di toñ toñ yi fu ne ñu dugg fa lu ñu lijjanti dara du sotti. Parce que sa yaay moo kontaanul. Yaay buy bég wërsëg yi ubbeeku. Ala jab.
Dëgg loolu. Adja Binta, foo toll?
Fu may jeexalee lu gàtt lay doon. Gis nga Abdou Aziz, am na kilifa yu nekk ci réew mi fii bokk ci ay parti politique wala sax ñu jiite ko. Man journaliste la, sillonné naa le Sénégal, ànd ak ñoom. Ñu ànd ak ñoom fa ñu dëkk. Mais boo fa demee xeeb leen. Fa ñu dëkk boo fa demee xeeb leen. Te Dakaaru Njaay ji tabax nañ ko, am nañ fi lu ne, am nañu daraja ci réew mi. Waaye boo demee fa ñu dëkk xeeb leen. Man li ma jàngat mooy jarul wuti sëriñ.
Ñooñu est-ce que nekk nañ président?
Ah.
Ñu ngi daal ci réew mi, ñu leen di wax, ñu leen di mbamb. Waaye boo demee fañ dëkk laa wax ci biir Sénégal, xeeb leen te dem naa ba foofu gis nañ fa nekkee. Li ma jàngat ci yéen daal mooy, gis nga ndey ak baay boo ko fonkee jarul wuti sëriñ. Gis nga nag ku fonkul ndey ak baay, Abdou Aziz, dama jàpp ne dóor nga sa loxo ci ëkk.
Dëgg la.
Binta, doguma la, sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga dañuy wax ne jigéen bu ëmbee dañ naan dafa wonn lor, bu wasinee ñu ne mucc na, kii mucc si danger la jóge, ndax yow tey la bakkanam.
Alayhi wa sallam.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne dafa am koo xam ne daf ko yéem, ñu ne ko kon mu ne koo xam ne fekk na kenn wala ñaar ay waajuram di dund te liggéeyul si ñoom aljana.
Jërëjëf mbokk yi, defe naa ni pàcc baa ngi noonu. Adja Binta, xam ngeen ni ajuma jot mu indi ci jikko yi. Sëñ Abdou Aziz Malick Dabakh, yal na yàlla yokk leeram, taas ñu ci barkeem. Ne na réew mi nanu seet lu baax ñu ñuy dénk cër. Mu ni ko lu tax si? Mu ne na ngeen laajte kan mooy ay waajuram. Bu ngeen ko xamul, laaj leen kan moo ko yar. Bu ngeen ko xamul, laaj leen ko ay xaritam. Waaye topp nit ànd ak moom cib àll, ñu dem seen kër jib sëngal ab seng genn wàll nga xeddiku, nga toog ñoom ci kër gi, ku ñëw nga leen sama yaay ngi nii, ñu teel a pare dem. Buñ la gëstoo duñ la dénk suñu réew. Beneen bi ci des may tënk, ñu dellu ci beneen. Oustaz Pape Hann, koo gis muy dem mas nañ ko dimbali, moo xam dimbali direct wala dimbali indirect. Dimbali indirect mooy say wajur néew amuñu doole, nit dimbali ko ba mu am, ba mu mën laa yor yow ba nga mën a arrivé. Ni mu direct mooy nga fekk ñu dimbali say wajur boobu mënugoo ba nga mën. Ñu ni lan moo ca war? Mu ni nga delloo yàlla njukkal ñooñu la dimbali woon, nga fay leen ba pare yow di leple. Moo tax koo romb nu ko nuyu, ndax léeg-léeg nga romb nit mu ni kii de waroon na maa nuyu, ñu lu tax kii de li ma li dimbali ndeyam booba ganeegul àdduna ak ba mu nekkee xel la ma ko dimbali. Moo tax cheikhul xaw mi, sëriñu mag ñi, sama sëriñu wajur nee na ndaw bu yoonam jubee xelam jubut. Ñu ne ko lu tax si? Mu ni romb na ku mu waroon a nuyu te nuyuwu ko. Kon mbokk yi, mi ngi noonu, wajur a ngi noonu, xam-xam a ngi noonu, dëkkandoo ngi noonu, papa ak yaay a ngi noonu. Kon ñu dellu si ci benn rubrique bi nga xam ni mooy li nga xam ni mooy daan doole, ñu ànd ci ak Yaa Muallim. Yaa Muallim, daan doole.
Mu lay xam nga cheikhul qawmi lu mu wax si wayjur: fardun alal ibni shukurul walidayni.
Antal waalidul barru joxal Maodo.
Yaa ustaazu sindiidu.
Na firil leen ma ko yéen ñaar ñu tàggoo bala may dem.
Fardun alal
Fardun alal ibni yow.
Farata la ci doom.
Shukurul walidayni.
Walidayni.
Mu sant ñaari waajuram.
Antal walidul barru.
Ne ko ay baay, yow day baay bu baax nga.
Yaa ustaazu sindiidu.
Yow mi nga xam ne yaay jàngalekat, jàngale waa koonu jàmbaar bi, yow Cheikh Seydil Hadji Malick, yow day bàyyi ku baax nga. Farata la ci doom nag. Boobu Alaaji Mansour dafa wax ak baayam Seydil Hadji Malick way ko, mais dafa yóbbaale géew képp ku am yaay.
Zayyanta sunnata.
Ay baay, taaral nga sunna Seydina Muhammad de.
Man lawlaahu.
Maa barazat.
Shamsu nahaari.
Bu nekkuloon ak yow du feeñ jantu njollo.
Wala badrun.
Wala.
Badrun.
Wala du jaagin weer.
Wala huudu.
Gis nga Seydil Hadji Malick.
Xam ngeen ni plateau yeewu leen ajuma benn du moom.
Mais Alhaji Mouhamadul Mansour, gis nga Alaaji Abdu, wëllu yu lu mu foor foor am na yaay bu ko jur, te wëllu yu mooy tànnal boppam ndey ji ko war a jur. Loolu nitu yàlla yëpp d'accord nañ ci. Soxna Safiyatu bu sëriñ Habib bu sëriñ Maodo daf ma envoyé message léegi ne ma waxal Alaaji Abdu thème bi Adja Binta indi ñëpp a ci bég.
Macha
Tey xol yëpp yëngu nañu.
Macha Allah.
Xol yëpp yëngu nañu, waaye kenn ku fonkuloon way juram dana daw gaaw fonk ci ay way juram.
Jërëjëf.
Mu ni loolu mooy télévision.
Mbokku téléspectateurs yi, aju maa ngi noonu, ñun ñoo koy séq ak yéen di leen ci bëggal. Waaye Cheikh Omar Fouti Tall radiallahu taala anhu ba ne ko sa baay de xanaa amul ci réew ma nga jóge, mu ni ankay sama baay bari na fa, sama ndey fa néew. Kon ndey ci la bokk, te nag mooy lépp. Mbokk yi, loolu mooy li nga xam waxtaan wi leen indil ba àjjuma. Adja Binta moom day gëstu ci société bi di indi, ñu dal ci li nga xam ne mooy jikko yi. Jikko yi la nekkoon, ñu dem ci xam mooy daan doole, ànd ci ak oustaz Playboy mu indil nu tey lan nu indil.
Waaw, jërëjëf Moulay. Tey dañu dem seeti koo xamante ni dafa jàng métier, parce que tamit daan doole bu ñu koy wax da ngay dem nga jàngi métier. Nit da ngay am métier comme ni ko El Hadj Assane di waxee, ndax bu fi baaxul rek nga dem làmb fa sa des. Ñu dem seeti koo xam ne suñu borom may na ko mu jàng métier, yàgg si bay réparer li nga xam ne moom mooy scooter. Ñu xool li nga xamante fa la tàmbalee ak li ko si suñu borom defal tey. Moulay, ñu xool élément bi, bu ñu paree dellu sewaat ci plateau bi incha allah. Jërëjëf El Hadj Assane, ñu ngi lay nuyu di la ziar, di ziar ñi nga bokkal plateau bi yëpp. Am mbégte àndaat ak yéen ci rubrique bi nga xam ne moom mooy daan doole, di métier yi nga xam ne dañ ko indi ngir ñaax ndaw ñi, ndax ñaax xale yi ñu wuti métier, waaye itam nga xam ne dootuñ toog di xaar nguur, wuti si luñ jàpp. Te rek ñu fekk koo xamante ni dafa jàng, waaye itam nekk di Exercer li nga xam ne moom mooy métier am, di li nga xam ne moom mooy réparer li nga xam ne moom mooy deux roues, ñu gën ko xam si scooter. Sëñ bi, tur bi naka la?
Man ñoo ngi may wax Zal bu ndaw, mais maa ngi tudd Saliou.
Sëñ Saliou, ñaata at nga am?
Man am naa 27 ans.
27 ans. Sëñ Saliou, kañ nga dugg si métier mi?
Métier bi maa ngi dugg en 2005 ans.
Donc des nga def nga si 11 at.
Waa, def naa ci 11 ans nii fu mu toll nii.
Lan moom moo la si dugal?
Non, dama doon gis sama nijaay waa sama turandoo la Saliou Ndour di ko liggéey. Saa su ma wàccee di toog waa mu neex ma ba par la suite ma dugg ci. Parce que amoon naa ci expérience quoi, waaw.
Bi nga si duggee ak léegi, ndax yaa ngi si gis sa bopp si wàllum koom ak si wàllum poos ak yi ni demee, ndax yaa ngi si yëg sa bopp?
Waaw, si moom maa ngi siy gis sama bopp bu baax tamit, parce que permettre na ma tamit ki ma bañ a nekk ci mbedd bi di taxawaalu. Su ma xëyee damay ñëw liggéey, di liggéey, di liggéey, di liggéey, jékki-jékki après boobaa sama nijaay ber ma, mu boole ma ak waa sama copain bële ba Badou, ñu ubbi suñu propre garage di liggéey, di jël suñuy boy di liggéey quoi. Lu ñu am tamit ñoo koy bokk suñu biir ñun ñëpp.
Xale yu bari dañuy xeeb métier, te métier boo ko lay def baax na nga jàng ko. Yow, njàng bi ñaata at la la jëlal?
Njàng bi tamit waa ça dépend si kuy jàng tamit. Bu dee am na volonté bi, mën na def benn un an maximum nga mën lépp quoi. Mais de fur et à mesure ngay liggéey, da ngay jàngale, ndax chaque jour dañuy génne scooter bu bees boo xam ne bokkul ak bi nga doon liggéey.
Léegi dañuy gis si ndaw ñi, bu ñu leen yóbbu pour ñu jàngi métier, problème bi njëkk a posé wu mooy chaque semaine wala chaque un mois ñu taxaw di laaj mandat si kuy jàng métier. Di jàng ba pare bëgg ñu lay fay. Loolu est-ce que yor na maana?
Non, mais tamit loolu doo ci mën dara, parce que booy léegi la plupart gëmuñu métier à 100 %. Dañuy lu ñu gëm mooy xaalis bu gaaw bi, vite fait. Léegi mooy war a bu ñu liggéey 3 mois fenn bu neexul ba ñu bàyyi. Te avant nga am xaalis, il faut nga am expérience ba pare.
Mais est-ce que loolu dina tax nit am métier boo foo dem ba 2 mois daw?
Non, du ñu am métier, waaye du ñu am métier. Après dañuy mujjee nekk ci mbedd bi di taxawaalu. La plupart mooy ñii di yor scooter yi di këf saag yi yooyu noonu.
Lan ngay wax ndaw ñi d'une manière générale?
Non, ndaw ñi moom lu mu leen dénk mooy lenn quoi: ngeen jéem a dem liggéey ba bàyyi caaxaan beeg toogaanu ci bopp ko ci mbedd yi, sangu solu di jaay star ak yooyu. Loolu amul sens. Mën nga liggéey ba wàcc, nga sangu ba set, sol lu la neex, dem fu la neex. Lépp nga def ko ci sérieux ak njub. Donc laa leen di dénk, boo ngeen ko defee di ngeen gis résultat quoi.
Kon mbokk yi, li leen andiloon tey seen rubrique daan doole, àndoon si ak suñu mbokk Ibrahima Cissé Dia, leen jox dig daje beneen aljuma si beneen daan doole. Jërë ngeen jëf.
Waaw, mi ngi noonu daan doole, oustaz.
Waaw Moulay, gis nga élément bi, waa ji mu ngi tudd Salif Cissé, nekk xale. Wax dëgg yàlla, nee na def na si métier mi presque ay at di ko jàng, dem ba mokkal nag. Ci ñaari scooter la départ di réparer ba tey jii nii ubbi atelier am, di fay location, wut ay nit ñu koy liggéeyal, waaye itam mu di leen jàppale ci li nga xamante ni moom mooy xam-xamam ak li nga xamante ni itam moom mooy poosam. Gis nga bañ demee toog waxtaan ak moom, wan nañu sox oto boo xamante ni nee ne ci lii moom la ko jënde. Léegi nag jeunes yi, man dama yaakaar ne dañu am problème, ndax tey jii nii da ngay gis koo xam ne day dem di jàngi métier, Adja Binta, samedi jot moom moo war a fay, mais day taxaw laaj mandat. Te yow yaa war a jàng métier, dem di laaj mandat, bu ñu la joxul nga toog gedd si kër gi. Lan la nga ne sa waay joxewul mandat? Mais kii di la jàngal métier, yow yaa ko war a fay. Mais boo demee bay laaj mandat, parce que yow xamoo li nga xamante ni moom moo la tax a jóg. Xamuloo sa bëgg-bëgg. Loolu itam ndaw ñi nañ siy bàyyi xel. Maanaam nit du da ngay jóg tey rek lépp sotti tey. Da ngay ramper ndànk-ndànk, yàlla suñu borom di la dimbali, nga am expérience, di am xam-xam, ëllëg sa bopp ngay jëriñ ak say wéjur ak say mbokk. Mais bu fekkente ne foo dem joxew ñu mandat nga daw, bu yàggee doo am benn métier. Looy mujjee nekk si dëkk bi di tool talaan na ma yàlla baal, di agressé, di diggu si loo xamante ni xamuloo ko, mënuloo ko. Kon ndaw ñi nañu delloosiwaat seen xel. Bu ñu tolloo si âge jàngi métier, nañu dem ñu jàngi ji métier, ndax seen bopp la ñuy jariñ. Waaye itam bu fekkente ne dem nañ ba man wax dëgg yàlla, war nañ mën a dimbali ndaw ñi aussi, jàngal leen li nga xamante ni ñoom si la ñuy yëngu. Te tamit ku ne xam na ne toog benn place rek wóorul. Te la waaja waxoon rek, am sa soxla, làmb sa poos, faj ko si saa si, jar naa liggéey ba dee.
Ba dee. Jërëjëf oustaz Pape.
Sama xel day damay fàttaliku benn waay bu nekkoon Thiès ba ñu nekkee xale. Day doon jaay poudre mbóot yi. Ay fel ak yooyu.
Fel matt ak teeñ.
Waaw, naan fel matt ak teeñ. Alaaji suy bale dikkati na. Bu ko demoon fëlañ fukk la. Ngëlañ fukk la. Complet bi 20 la. Mais fel matt ak teeñ moom da ko doon def nga koy ree, waaye ci la doon joxe dépense.
Est-ce que Macha Allah.
Ci la doon dundalee njabootam. Fukk fukk yooyu, 20 20 yooyu, boole kook di wax.
Mbedd mu mu jaar fel mata keeñ kaay mu ñëw nga jox ko 10 dërëm mu jox la. Mu ni la boo suyee bu dee fel bi ne fëlëñ 10 la ak mbóot mi bu dee ngëlëñ 10 la waaye bu defee nag mu ni 20 Léegi maanaam nit du xeeb métier.
20 la.
Nit du xeeb may gis nga ñaari thèmes yi bi Adja Binta indi. Alaaji Asan bi mu indi Oustaz Assane. Ñaar yi dafa ànd. Nit bu fonkee way juram buy jaay pepp suuf sax dana am barke.
Te bari le barkel lee ko gën.
Bari le barkel li moo ko gën. Te Alaaji Abdu kenn du xeeb métier. Waaye nit tamit dafay xam boppam. Xam sa bopp mooy bañ a di tàllal. Am na ñoo xam ne mënoo wax ba ñu yalwaan. Du ñu yalwaan mukk. Buñ doon dee duñu yalwaan. Mooy am nañ ngor gi na ci ñoom. Am na ñoo xam ay handicapé lañu. Mais duñu yalwaan mukk. Am na ñoo xam mënoo wax a wax ba nu yalwaan. Ña ngay xalaat ci seen xel nu ñu daanee seen doole pour liggéey. Amul benn métier bu nit war a xeeb.
Adja Bint dama ko doon wax keroog bala may jox kàddu gi ci métier. Ku am koo xam ni dafa am laago tànk ñu yóbbu ko ci daara bi ñu ko yóbbu ay waajuram yépp ni mënu la dem ndax ji kii ko yërëm ko ñu yóbbu ko ci daara joxam moom rek a fa nekk ak ay moroomam. Nga war a fóot, war a jàng, war a lekk, war a ànd ak nit ñi yalwaani, war a fo. Mu déngi ci daara ji dem jàngi Al Azhar jàngi fa.
Non dafa dem kokki.
Kokki Jóge fi dem Al Azhar.
jóge fi. Mokkal alxuraan.
Mokkal alxuraan dem jàngi Al Azhar. Ñëw nekk entrepreneur di liggéey ànd ak ay nit ñoo xam ne di leen fay. Mu loolu la tudd, dinaa ko tudd, dinaa wax dëkkam Sébikotane la dëkk.
Bu baax te bari xam-xam.
Ku am xam-xam. Koo xam ni ñépp koy respecté ndax xam-xamam. Te jëlul laagoom wala nangam def ko ci boppam ba liggéeyul. Kon xeeb métier baaxul, foofu laa bëggoon dugg Adja Binta.
Xeeb métier baaxul, boo ko defee aussi na nga ko fonk. Maanaam man damay seetaan benn émission boo xam ne bu am solo la buy daw ci Sen TV ñu koy wax entre nous. Dama koy seetaan parce que dama bëgg toujours di xool fan la mentalité jeune léegi yi toll. Mais dama leen di seetaan, dëgg la am na ñoo xam ne dañuy ñafe, gëm nañ ne boo liggéeyul doo am loo fajee sa soxla. Mais aussi dafa am ko yoon yenn ñenn ñoo xamante ne dama leen di déglu ñu ni dañuy liggéey di daan suñu doole, mais bu samedi dañuy dem noosi, dañuy louer ay oto. Ma ne waa ñii bu ñu dee lu ñu liggéey dem louer ko oto dem noosi, kañ la ñuy denc bay réaliser? Il faut que ñu am conscience boobu que jamono dafay dox te dafay gën a metti te nit ñi bëgg nañ di dimbale sax waaye mënatuñ ko. Jamono dafa metti. Nit ki boo tollee ci ngay daan sa doole, yàlla may la kattan ak wér, na nga am conscience su defal say waajur di denc aussi bu ëllëgee boo gisatul nga mun defal sa bopp. Mais am tey yàq ko ëllëg du loolu mooy doxal réew. Te réew dafay dañoo toll foo xamante nous sommes pas des pays développés, nous sommes des pays en voie de développement. Te développement nag lu koy indi ci réew, ni ma koy waxee chaque jour, mooy liggéey. Ndaw yi dañuy liggéey, mag ñi dañuy liggéey, jigéen ñi dañuy liggéey. Mais liggéey ba pare yàq nag, conséquences yaa ngi ci kanam.
Dëgg la. Alfi, foofu nga toog noonu ak li ngay wax nit ñi di ko dégg, métier la moo jàng.
Dëgg la.
Ba tey nga egsi fii. Def naa ne ci jigéen ñi war nga ci mën a wax dara, lan ngay sànni kàddu?
Dëgg la, man li ma ciy jàngat rek mooy am na ay métiers yoo xamante ni boo koy jàng, maanaam ay jàng yoo xam ne yow ci boppam yaa war a def de telle sorte que li ngay jàng am njëriñ. Maanaam man bi ma nettalee man sama bos bi may jàng ba jàng nu ñuy defaree neem, dama dem suñu kër defar samay neem, bind sama pancarte, waa kër ga di koñ ba di ñëw di jënd si neem. Donc loolu fay na sa jàng, dimbali nga sa waajur pour mën a continuer say jàng. Boo demee ba jàng nu ñuy defaree keek, nga defar say keek wala say beignet, toog ci buntu kër gi jaay ko. Parce que loolu jënd loolu na la parfum, ñun jigéen ñi dañu bëri bëgg-bëgg. Jënd nga ci greffage, jënd ci parfum, doo dem ci say waajur di leen sonal. Moo gën ñu toog fii rek bëgg di def restauration wala di bëgg di def yoo xamante ne yaa ngi koy jàng te doo ci gëstu, doo ci am benn njëriñ, maanaam di laaj rek di dem di yóbbu tamit yoru ko. Man je trouve que kii def restauration war na chaque jour mu mën a togg dara ci këram, génn ci buntu këram jaay ko, wala nga dem ci entreprise yi jaay ko, parce que argent de poche la lay defal ba pare day yokk sa xam-xam. Plus ngay togg, plus ngay am expérience ci li ngay def. Waaw.
Jërëjëf. Kon mbokk yi mi ngi noonu, gis nañ fi étudiant boo xam ni dañ ko doon topp muy jaay gerte. Bu vacances jotee mas nañ ko génnee ci télévision di ko wane en exemple. Mu jaay gerte nekk étudiant ba bi mu amee bourse dem à l'étranger. Gis nañ fi borom bitiku mbagg bu nga xam ni moo am entreprise. Tey jii entreprise yi gën a mag ci Sénégal ci la bokk. Yoo xam ni ba mu koy def doomam yëpp la yóbbu ñu jàngi alxuraan. Di fekk duñ def publicité. Parce que léeg-léeg da ngay tudd tur pour xale yi mën a comprendre.
Dëgg la.
Ku ñuy wax Baara Mbuub, fekk naa ko Kaolack, booba maa ngi nekk jeune fonctionnaire, mu yor fa boutique. Bu ñëwee ba Ndakaaru yor fi ay boutique ba am fi entreprise ba ay doomam yore ko tey, am na fu mu jaar. Jàllo picc Exemple la bu am solo boo xam ni mën nañ ci méditer ci jaay picc rek. Fekk am xaax wala am ramatu, nga napp ko ba jaay ko, dem jaay ko ba tubaab yi ñëw di ko jënd si. Loolu lu am solo te nit ñi yaakaaruñ ko léegi. Koo gis ma nga yor kaafu picc goo xam ne 100 picc lay picc 10. Te loolu nit ñi dañ koy soxla di ko jëfandikoo. Boo jaaree ci Patte d'Oie bi wala nga jaar ci artère yi Ndakaar bi, di nga ci gis xale boo xam ne paquetu mouchoir la yor, moo gën sàcc, moo gën gens. Te bu tabaski jotee wala gàmmu jot wala màggal jot, nga gis leen Ndakaaru kenn du fi ne, ñoom ñëpp ñooy dellu dëkk ba. Ak ki nga xam ne dafa des dëkk ba, topp ci tool yi bay ña ngay raadu fi ñu toll nii, lukkat ña ngay taal, defi li ñuy xam ne dañ koy xambe di ko taal, taal seeni tool, tasaare ko di xaar. Bu yàlla ji tawagul nga faraasu, mooy ji foo xam ne yàlla tawagul, foofu la yaakaar mën a yem. Kon nit ñi dañuy sabablu. Sëñ Babacar nee na sabablu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya.
Boole si
dee taftaloo dara doog a yaakaar amuk alal ya. De dencaloo dara la wax, doog a yaakaar amuk Amuk alal ya.
alal ya.
Moo gën ngay wër di tuumaal yàlla ak dëkk ya. Daan dan maa liggéey ak dan maa xeeb ak li ma gis gént bi.
Président liggéeyu la.
Béeg damaa gis aw fas di ma dàq ak ñu naan la dan laa liggéey Ay xajama doon dàq bi.
am jom.
Dem jom.
Wala nga gis gént gis yi lu ne ngay la ñuy gént. Moo tax mbokk yi, defe naa ni loolu am na loo ci sànni bala ñu tëj.
Mu laay boole si am jom, modestie apparent. Man étudiant laa woon, Tunisie laa jànge. Sama bi ma toogee affaire bi dëgër, dama am tuuti weccat dem. Xam nga la laa jënd yi ñoom Adja Binta di diwoo seen pastel yi kii nii.
Crayon.
Crayon pastel yi.
Ak kii rosa yi.
Rosa yi, waaw.
Topp salon de coiffure yi di ko fa jaay.
Yow ndek oustaz moo tax nga mën a pastelu.
Yaa ngi dégg, pour wax la.
Waaw.
Gis nga nit da ngay am jom.
Y a pas de sot métier.
Y a pas de sot métier.
Pas de sot métier.
Nekk étudiant, dama doon am cours ba 13 heures, su ma wàccee damay jaay ba 19 heures, 20 heures.
Maa la ko wax. Wallaay.
Ma dem ñibbi. Léeg-léeg ma am 10 dinars, léeg-léeg ma am 20 dinars, def sam poche. Man maa ko moom, maa ko liggéey, am sam bénéfice. Dama doon ràngu, ma demee delloo waa ji xaalisam, jël sama xaalis def sama poche. Su ma amee ticket restaurant, ma jënd pour añ wala reer, ma dem jëndi. Su ma waree fay sama carte métro, ma dem. Maanaam nit da ngay am jom, xam nga bëgg. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne al yadul ulya xayrun wa ahabbu ila allahi min al yadi sufla. Loxo bii féete kaw moom moo gën te moom la yàlla gën a sopp loxo bii féete suuf. Maanaam loxo bii di joxe moo gën fuuf fa yàlla loxo bi nga xamante ni moom day nangu. Kon xale yi, góor ñi surtout, nañu am jom. Xam ne wañ na boo gis ci benn lay commencé. Waaye tey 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 nga bëgg a blow, comme ni ko Adja Binta waxee, blow.
Tekki.
Buloo mooy lan?
Buloo.
Blow mooy li xale yi xale def.
Mooy noos.
Yow tamit mu lay xam nga blow maanaam
Noos.
Mooy buloo.
Waaw.
Mooy blow.
Ab tubéy, ab dàll rek di taxawaal di ñaan rek.
Topp almadi bi, topp
Te noo te noo jaune bañ a buloo.
Ab tubéy ak ab dàll rek ak wala ab
Buloo.
Moo tax ñoom ñëpp jël nañ mbooy.
greffage rek nekk di ñaan.
Day mbay may kaw kaw.
Ah, kon xam la woon luy blow. Moo tax ñoom ñëpp jël nañ mbooy.
Ah, nu may xamee buloo yow?
Mooy buloo tonton kañ mënul xam buloo nag.
Ñoom ñëpp jël nañ mbooy yi. Kon xale yi nañu am jom di teel a yeewu.
Mais Am na métier boo indegul nag.
Dem Muy?
Mooy ñiy jaay seen bopp. Xam nga loolu métier la.
I
Ah, dañ leen di jox carte bi. Loolu dañ leen ñooñu dañ leen.
Foofu la ma way ba réere fi may tëjee mooy.
Non, na nga gëstu ci ñooñu. Comme da ngay buloo.
Liggéey la.
Métier boobu tamit am dafa am kuy jaay boppam ni ma dama koo bëgg a bàyyi, mais aw ma lu ma def, parce que su ma ko bàyyee, sama yaay ak samay rakk fi ñu dëkk, man maa koy fay, man maa leen di dundal, maay def lépp.
C'est le plus vieux métier du monde.
Te dañ maa wax ni ma boo ci deewee da ngay boo ci nekkee mag, mag mu torox ngay doon.
Si bu wér.
Ma ne ko ci bu wér, muy jooy.
Ku jaay boppam.
Te day jaay boppam.
Mais na dem jaay leneen.
Moom métier gën a.
Reportage boobu daal, bés bu ñu si waree def, nañ ko jox
Fa ngay maanaam
Waaw, déglu.
wala petit ñu dem.
Fa ngay mujjee.
Allahu akbar.
Maanaam ci yàlla nee na boo ma joxee sa ndaw, ma téyel la sa mag.
Dëgg la.
Waaye iblis nag, boo ko joxee sa ndaw, mag mu torox ngay doon. Loolu yàlla ci yàlla musal.
Non, sànku nga.
Maa ngi digal ñu koy def nañu xoole beneen métier te bàyyi ko.
Te pour dire Abdou Aziz que y a pas de sot métier.
Waaw, Binta.
Dafa am koo xam ne dafa bokk ci référence yi ne ci réew mi, ma leen di déglu, man di toog di leen seetaan bu ñuy wax, ma leen di déglu. Mooy Aïda Ndiaye Badaloo. Damaa mës a dégg mu ne ci benn interview que moom da doon jël pomme yanu ko di jaay par benn pomme.
Yàlla na ko yàlla yërëm.
Te tey Sénégal gi yaakaar naa duñ fi tudd ku fi tekki te boolewuñu ko ci jigéen ñi tekki, moom Aïda Ndiaye Badaloo.
Yal na ko yàlla yokk yërëm.
Xaare àjjana.
Amiin, amiin.
Kon pour te dire que jeunes yi bu ñu xeeb dara, lu ñu gis rek war cee mun daan seen doole rek nañ ci dugg.
Barki Seydina Muhammad.
Comme ni ko oustaz waxee léegi, kii jaay ay poudre felmant ak teeñ, kii di jaay ay pomme, ba dajale li mu am yëpp, Sénégal yëpp di ko béggee.
Ay xom.
Kon na ñëpp xool ci moom wala ku mel ni Aïda Ndiaye Badaloo.
Mi ngi noonu kon mbokk yi, Aïda Ndiaye Badaloo, yàlla na ko yàlla yërëm.
Yàlla yokk yërëm.
Ndax it bu Poroxaan jotee ñëpp xalaat Bërki dem rek lan koy wax ci télé bi, ay xale yu jigéen yu fa nekk ni ñoom ci Poroxaan ji jooy nañu Aïda Ndiaye Badaloo.
Asufal.
Dëgg la.
Ndax li mu mënoon ci ñoom ci saabu Ak lu ñuy dundee. Mais képp ku mas a dem Makka tamit, boo gisee Aïda Ndiaye Badaloo, boo ñëwee di nga am xalaat beneen, ndax mbaxana Baay Faal la daan sol.
Wallaay ndeysaan.
Sol njaxasam, sol kamisolam, sol tubéyam toog.
Wallaay ndeysaan.
Da nga koy fekk ci jalu marchandise muy toog. Bari na ñuy dem di nelaw yi, mu ñëw toog, te lu mu am ma ngi ko jëlee Poroxaan. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla xare ko àjjana.
Amin, amin.
Amiin, amiin.
Doomam ji jógee Poroxaan génn ci àdduna, Yàlla na ko Yàlla yeesal yërmandeem.
Wallaay ndeysaan.
Di wax rek ni jigéen ñi aussi am nañu modèle.
Wallaay doomam bu jigéen.
Mais Binta, fi ma bëgg ñu ñëw ci mooy xale yi war a mën a liggéey, am jom, mën a jàppale seen wayjur. Ndax li ma gis ci jamono jii, li oustaz mi wax, bulow bulow mooy bulow.
Blow, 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 waaw.
Waaw, bulow mooy yoroo dara, abbi daal, abbi mbubb, sàcc xaalis, dem di baali, di karabaaneeg lu ne nga dugg ci.
Bulo
Mais loolu war nañ ci wax, ndax réew loolu yoru ko. Te xale yi bulow nii, bu leen toppee réew mi dina nax saay. Dañuy mujj ci bekkoor la ñuy neex, bu kenn liggéeyul ci bekkoor rek la ñuy nekk. Defe naa message yu fort la yoo xam ne war nañ ci mën a waxtaan. Xale yi am jom, ñi war toll ci jàng-jàng. Sam papa daf ma daan wax: "Abdou, jàng yàggul, ñàkk a jàng yàgg."
Wallaay.
Ñàkk a jàng moo yàgg, waaye jàng yàggul. Jàng métier boo mun la am jàng ci mënoo cee réussir, du ñëpp ci jàng la ñuy réussir. Nga dem wuti métier. Am na ci ñoo xam ne dañ ñanu bokkaloon classe, tey jii ña ngi leen di embauché te jàngu, demuñu école. Kon am na loo xam ni bëgg sa bopp la lay doon ak bëgg a dimbali say waajur, Adja Binta.
Waaw, tey jii bu fekkee ñi nga xam ne dafa am ñoo xam ne ñoo yor éducation xale yi ba pare, ñu mel ni jàngalekat yi fi jóge léegi, dëkkee grève, fanaane grève, mais xale yi dootuñu jàng, te bu ñu jàngul du ñu gis leneen si lu ñu war a mën a jàpp, te bëgg nañu aussi mel ne seen moroom ñi nga xamante ni seeni parents dañoo tekki. Loolu moo leen ci indi di ànd ak ñoo xam ne dañu borom daraja lañu, te ñoom amuñu, te bëgg nañoo def ne ñoom.
Mais Adja Binta, Adja Binta, kuy jàng, ku jàng bay jàngale nag, buñ la fayul di nga grève nag.
Ci lan la ñuy dugg?
Buñ la
Waaw, mais nañu grève, wax terew ma kenn grève de, parce que ñun ñi grève woon nañ fi, ñun fii waa groupe Futurs Médias.
Ah,
Waaw, grève woon nañ fi. Kon tey ji ñun bool loolu.
bokku ma ci woon de.
Booba ñëwagoo, da nga naan ko booba ñëwaguma fi, waaw.
Loolu mooy la seule arme.
C'est oustaz Papa.
Grève arme la, dëgg la, boo bëgg jàng liggéeykat, grève mooy armam, mais bu mu ëpp. Bokk nañ ci ñi nga xamante ne dañuy éduquer xale yi. Bu ñu fooyee éducation gone yi, éducation moo yor réew. Bu ñu ko foowee, réew ma jeunesse bu muy am, ñëpp dañ ciy am responsabilité. Te lii ñu gis léegi, ay xale yu tuuti yoo xamante ne juddooguñu, di fekk seen papa coffre-fort am tege, ñu tekki ko, sàcc ko, jël oto sa papa dem dawal te mënoo dawal, accidenté, rey nit, sa dara du la ci fekk, moo ne ci réew mi.
Ñàkk jom rek.
Kon waa loolu nag dañ cee war a wax. Loolu na ko télévision yi ak média yi di ko wone, di def promotion wu lu baax. Mais saa yoo taalee télé, yaa ngi gis musique, yaa ngi gis fecc, ñu ngi jëlee ay américains ñuy def ay yaramu neen ci réew mi. Kon xale yi tey ji bu fekkee dañ leen di xool di def ay yaramu neen, bu ñu blâmer kenn, ñoom tamit am nañ ci part de responsabilité. Les médias dañu war a di joxe ay références, xale yi di ko xool, di xam ne jàng moo yorub réew. Bu fekkente ne réew amul ko fa jàng, yaakaar naan réew moom du jëm kanam.
Dëgg la.
Nañ wut royukaay yu baax.
Mais fi ñu toll nii, xam nga buy toj réew mi. Coller la petite.
Kole.
La petite.
Man de
Loolu mooy lan?
Ah, man oustaz mii man oustaz man duma wax ay waxam.
yaa mualim bi jaaxal na ma, yaa mualim boo xam lu ne la xam. Moom daal lu xew ci réew mi moom may indil bulow.
Mayal oustaz mu doj ko.
Kole la petite moom xam naa ne daal du yore, waaye ci pël yi la.
Ko mais
Kii kay du yoro waaye ci pëli la.
Ndax moom
Loolu mooy lan?
Loolu fi mu cosaan
mooy kole la petite mooy la.
Wax na luy collé la petite.
Xeetum pecc la moo xam ne, xam nga, wax doon nañ fi wax waxu bombaas. Dañuy yee xale yi, sama moroom yi, jeunes yi.
Kole la petite.
Dafa am, xam nga, andi woon nañ fi bombaas. Sa àdduna yëpp di ko ñaxtu, mais bii moo yées bombaas, ndax réew ma mu génnoon dañ ko fa tere.
Ku kole man de bu kenn kole jub si ma man.
Dañ ko fa tere fa mu cosaan.
Ñun ñu ko tegal fii si suñu réew, ñu koy teg si télé yi, xale yi
Ñu koy teg ci télé yi.
Wa mais kole la petite de kole la petite aw woy la.
di ko xool. Sës rap.
Ah, si rap.
Rap comme talaata àllarba, bés du si dox.
Allah akubar. Mani bu oustaz, bu mu kole rap, bu mu kole rap, kole
Kon xale yi mu laay ba damay tëj rubrique bi.
Mais xoolal, mais
sax baaxul, waxatuma ak rap.
Rap lay def.
nag day wax ne
Waaw, demal.
Yaa ngi dégg?
Waaw, kole rap.
Te loolu dafa nekk loo xamante ne nii day yàq ndaw ñi.
soxlawuñu ko
Gis nga, nit da ngay am royukaay.
vraiment.
Nit da ngay xam sa bopp, xam fi nga jóge, xam fi nga bokk, xam fi nga jëm.
La ilaha illallah.
Mooy dëgg de.
Ku amul kilifa, jinne doon sa kilifa.
Ah waaw waaw.
Xale yi, il faut ñu conscientiser leen. Gis nga, dañuy wax ne boo bëggee wax ma ban jeunesse nga am, ma wax la sa avenir réew naka lay mel. Te jeunesse bi ni ñu mel jéggi na doyo. Doo toog 2 semaine te dégguloo accident de la circulation fii si dëkk bi. Te ay xale yu tuuti, comme ni ko Adja waxee, sàcc seen oto bàyyi di jaay ne ay doomu borom daraja lañ, seen baay dafa am, di gondi di jaay yoo xamante ni amul. Gis nga, nit da ngay modeste, nit da ngay ëmb. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo gën ku yàlla bind.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Wallaay.
Ku yàlla bind moom moo tax, mais kenn Gënu ko woon wàccee boppam, kenn gënu ko woon nekk koo xam ne day toroxlu. Waxuma kuy toroxal boppam de, kuy toroxlu. Moom moo ñu ne képp koo xamante ni wàccee nga sa bopp, suñu borom subhanahu wa taala moo lay yéegal. Ndaw ñi lay lancer message. Fi ñu jëm nañ ko xam. Xam li ñuy jële bitim réew di ko importer di ko indi, lan la doon ak fan la jógee ak lan lay wundu. Ndax am na yoo xamante ni boo si bokkee, am askan woo xamante ni boo si bokkee, am na loo xamante ni waru la.
Danga koy jomb.
Ñu am jom dem liggéey. Li may tëjee rubrique bi mooy li ma koy waxee saa su nekk rek, ñuy teel a jóg, am jom, wuti métier, daani doole, lu ñu am mu barkeel, ñu bokk ko ak suñu mbokk ak ku si yàlla boole.
Jërëjëf.
Yàlla nag ba ñul jox ki nga xam ne dafa naajee yow, kii teel a jóg la xamul nu mu ko.
Jërëjëf oustaz, defe naa sa invité ñëwagul, moo tax ñu xaabaabal tuuti. Bu fekkee ñëwagul, defe naa.
Waaw, Sall moom mi ngi ci yoon bi.
Mi ngi ci yoon wi. Waaw, mais Pape ñi ngi indi na fi xam nga oustaz Playboy, bis bu ne sama tur moom bi ma ko wutal, xam naa li tax mu wutal ko. Nee na collé rap. Collé rap, Pape rap joo gis jaxasoo la, Pape.
Xam nga Assane ni muy def, yonent bi ci boppam moo gën a dégg ñëpp jamono.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Te moo ni sir zamanak, nit mooy doxal sa jamono. Sina Ali dafa waxoon ni zahaba zamanu xaqiqatan bi tabassumi wa ilal umuri saba ibn wa taaqubu. Dafa waxoon ni zahaba dem na az zamanu jamono ji, zahaba zamanu xaqiqatan muy dëggi dëggi jamono, dëggi dëggi, maanaam ngor gi fi nekkoon bu njëkk, xam nit xam bopp gi nit xamoon boppam bu njëkk, riche gi fi nekkoon bu njëkk, mu ni loolu dem na. Am na ñoo xam ne boo leen nee jàkk tey xam ne ñi ay noobul démb la. Mu ne yooyu yëpp dem na, waaye ni nga koy xamee mooy bi tabassurin, ci settantal. Léegi nag comme ni Assane def léegi, wa ilal umuri jëm na ci mbir yi, sabaa ibun ay sabab, wa taaqubu ak mujj, nga xam ni léegi ñu ngi ci aaxiru zamaan, ñu ngi ci mujjug jamono, ñu ngi ci jamono bu yàqu. Te it ala jàbb dafa am rendez-vous bu nu am ak borom bi. Dee dañoo am ak moom rendez-vous, te dee ci boppam jox nañu rendez-vous, te daañu rendez-vous boobu respecté koo ñàkk koo respecté, day ñëw di nga ko wuyu. Moo tax borom maqaamatul xariiri ni imam xariiri wax ni amal ximaamu miaaduka, mu ni ndax du dee mooy sa rendez-vous? Ñu ko kay, mu ni fa ma i'daaduka, loo ko préparé.
Waaye
Président tey su la joxoon rendez-vous suba ne la 8 heures pile, bu la fekkul doo dugg, yaakaar naa 7 heures mooy 10 danaa la fekk ci buntu palais, parce que da nga am ak kilifa rendez-vous. Ki lay jox xaalis jox la rendez-vous ne la bu la 8 heures fekkul fii, million bi doo ci jot, 6 heures du matin fa la lay fekk, parce que da nga ci bëgg a jot. Nee na nag dee mooy rendez-vous bi. Mu ni sa bi jaaw xupp na la, wa bil machi bi inzaaruka. Nee na sag bi jaaw mooy sa xupp. Léegi nag mu laay jamono bii ñu ne muy jamono boo xam ni ku téyewul sa njaboot doo waxtaan ak sa njaboot. Borom njaboot yépp ak tiit léegi. Ku am njaboot rek tiit nga, ku am doom yaa ngay tiit, ndax seytaane dugg gi mu dugg ci biir réew mi, yàq gi mu ko yàq. Oustaz nee na pecc moomu di laa lan?
Coller la petite.
Coller la petite.
La petite.
Waaw, da nga naan collé rap rek.
Coller la petite.
Coller la petite boobu.
Waaw.
Am pecc la.
Am pecc la, waaw.
Waaw, oustaz nee na fecc boobu dëkk bi nu ko fentee fecc bi.
Dañ ko fa
dañ ko fa tere.
Fañ ko Kilibé, fañ ko kilibé.
Fañ ko kilibee.
Waaw.
Donc ko fàtte.
Dañu censuré clip bi foofu.
Waaw.
Léegi Sénégal ñu ngi koy teg.
Waaw.
Waaw.
Non mais ñun teg ko de.
Mooy collé rap. Collé rap ci laa bëgg a ñëw.
TFM est-ce que ñu ngi rek?
Sénégal daal la.
Adja Binta, Adja Binta, ci laa bëgg a ñëw ak yow.
Ah, ñu
Tubéy ju seere, simis bu seere, ay wen génn, nga collé rap wala bombaas, àddina bu tukki la, Adja Binta.
Bombaas xewi na. Coller la petite.
Wa léegi comme bombaas dem nan wax ko ci collé rap, Adja Binta, cey collé rap.
Man seetaanaguma boobu kii, mais daal li nga waxee rek la, ñuy wane loo xamante ni suñu doom yi dañ koy seetaan. Man loo rek ma laa ci ragal.
Mais est-ce que mën ngeen bu ngeen amee collé rap?
Mukk ëpp na def, ëpp na def, dimbali ñu rek.
Man loolu man
Ndax Non, c'est-à-dire foog mag ñi boo fekkee sa doom taxaw bala moo collé rap nga ne ko bul collé rap, mais bala ngay xam, bala ngay tere da ngay xam collé rap.
Buñ ko fi teg.
Amu leen collé rap. Bon, comme amu leen collé rap, Binta demal. Collé rap wóoru na.
Non, dañ ko war a censurer ci télévision yi.
Waa Binta.
Mais au nom de quoi ñu jël loo xamante ni du lu ñu war a mën a seetaan, suñu doom yi war ko seetaan, ñu ko censuré fañ ko clipé, ni ko oustaz waxee, ñu di ko teg ci suñu télévision yi? Où sont les autorités?
Vraiment.
Man loolu moo ma jaaxal, dañuy teg loo xamante ni kenn waru ko def, personne ne dit rien.
Oui.
Télévision yi aussi amoon na ay comité de censure yoo xamante ne amoon na au niveau des télévisions nationales, mais loolu dafa war a dellu si waat, parce que CNRA, xaw ma CNRA la, xaw ma mi ngi fi, mais tey bu defee avis kenn du ko faale, dañ koy ŋàññ.
am vraiment.
Dama yaakaar autorité dafa war a dellu si ci réew mi. Autorité moo fi manqué.
Moo fi manqué.
Au-delà des parents, il faut aussi que les autorités sévissent, parce que yenn yi dafa ëpp. Ñoom dañoo war a contribuer ci éducation xale yi, mais dañoo bàyyi ku lu neex waay def. Loolu moo fi war a C'est ça.
Ñu conscientiser la jeunesse bala may ñëw ci Alfi, ñu conscientiser d'abord la jeunesse à travers les médias.
Surtout,
Ñiy bind, ñiy génne télévision ak di wax yépp, ñu xoolaat ko bu baax.
Mais c'est ça. Ah.
Parce que borom kër yi jàq gën jàq télévision yi bokk na ci li leen jàqloo.
Ils sont impuissants devant tout ça.
Non, dañu jàq ci télévision yi. Alfi, choléra ji loo ci xam yow?
Mais man li Adja Binta di wax léegi dama ciy dellu, mais man seetaan naa Coller la Petite te seetaanuma ko ci sunu chaîne Sénégal yi. Ku ne xam na ni bouquet yi di ko teg léegi si kër yi ñëpp ko am.
Waaw.
Internet yi 100 francs nga jënd paas, foofu la ñuy dem télécharger clip bi di ko envoyante.
Xale yi.
Yamatuñu ci télé bi parce que télé yi teguñu ko. Ci internet bi la ñuy dugg, dem ci YouTube bi, télécharger clip bi di ko envoyante. Ku ne am ko sa téléphone di Coller la Petite, parce que du télé yi dañuy wax télé yi, mais internet bi moo gën a garaaw télé yi.
Maanaam góor ak jigéen la yoo xam ne dañuy.
Waaye Pape, bu ko firi, Pape, bu ko firi nan wax choléra rek, parce que buñ ko firee day indi yeneen i wax. Kon defe naa ni mbokk yi, defe naa bi ngi noonu, ñi ngi ci phase boo xam ne tey oustaz Pape Hann ganam dafa xaw a tardé. Ñu nekk ci waxtaan ak askan wi, waxtaan ak ndaw ñi. Indi na benn pàcc boo xam ne jël sa alalu baay sàcc ko, jël ci sa coffre papa xaalis boo xam ne àgg na ci 3 millions, mu denc ko ci biir kër gi di ko jëfandikoo ci anam yoo xam ni lu ne jaay maanaa ak dimbaliwul waa koñ bi. Sa doom rek ko koy sàcc dem wax bis bu ne ñu bind ci journaux yi. Doom joo xam ne dafa sàcc ay 5 millions wala chéquier papam.
Ëpp na ko.
Ah.
Ëpp na ko. Tey parents yooyu am coffre-fort ay millions ci seen biir kër, fan lañ ko jële? Ñoo ko liggéey. Loolu jar nañ koo lijjanti, fan lañ ko jëlee? Ndax alal boo liggéey doo ko sànni noonu si biir kër, lu neex waaye def ci. Nit na mun naa liggéey ba dee, du liggéey 1 million, du denc 1 million. Mais léegi dañuy denc ay milliards ci biir kër, loolu tam lu jar a lijjanti la. La traque des biens mal acquis anamu? Beneen débat ngi noonu.
Beneen débat ngi noonu. Xam naa ni te ajuma moom incha allah am na lu ci Alfi wax, nee na émission bu neex la. Oustaz.
Non, Alfi dani mooy meilleure émission.
Loolu Alfi wax.
Yeewu leen du lundi au vendredi.
Waaw.
Vendredi bi mooy meilleur. Alfi na wax loolu, Pape Cheikh Diallo na dégg loolu.
Waaw, d'accord. Mais nan wax ci yàqute xale yi. Parce que man gis naa ni xale yi tux yàmba ak tux cigarette ak naan du dara ci ñoom. Dafa mel ni dañ ko bëgg a def te bu njëkk boo daan naan cib koñ dan la yuuxoo di la sànni xeer. Léegi da ngay tux, man daal jaaxal nan ma daal.
Moulay, man laa xale laa ba léegi. Macha Allah.
Ah.
Ñun biñ Biñ gën a nekk xale.
xale buy wax choléra kay. Yow kay génn nga ci xale. Xale bu xam bu seetaan choléra.
Waaw, xam nga ndaw ñi, pour ma wax ak ñoom il faut ma xam li ñuy dund.
Dëgg la.
Tey jii man su ma xamul li ñuy dund, du ma mën a wax ak ñoom.
Dëgg la, dëgg la, il faut les écouter.
Dama ko seetaan.
Oh.
Kenn nettaliwu ma ko. Xam nga lu tax ma dem seetaan ko? Pour xam li ñuy wax lu mu doon, ngir bu may wax ñi may waxal ñu xam nañ li ñuy wax. Man xam naa ko bu baax a baax.
Dëgg la.
Ak seen termes yi ñuy utiliser. Xam nga xamoo woon Coller la Petite, xamoo woon blow. Yooyu yëpp xam. Donc dafa am ay termes yoo xam ne xale yi ñu ngi koy utiliser. Ñëw nga si tux mi, xale yëpp dof nañ ndax tux yàmbaa.
Wallaahi.
Dof nañ ñoom ñëpp. Koo si gis kenn xamul lu muy nuru. Ndax tuxum yàmbaa mu metti.
Ak naan sànq.
Ndax lan? Jàpp nañ ne tux yàmbaa boobu noonu moo mën a évacuer seen ay problème ci problème chômage bi ñu nekk wala problème jafe-jafe yi ñuy dund. Beneen bi mooy naan. Ñun da nga naan romb butéelu sàngara bu njëkkoon bi ñu nekkee xale, ku ko laal boo buñ la demee boole la, dinañ la dóor ba nga naan waale ngi nii. Léegi dañ lay romb yor seen ay canette di ko naan sans gêne. Loolu nga xamante ni buñ ci tolloo rek nga xam ne àdduna tukki na. Kon ndaw ñi ñooñu xoolaat seen bopp. Kenn bu leen kenn gën a bëgg seen bopp. Ñooy avenir réew mi ëllëg. Bu ñu sacrifier seen life comme ni ñu koy waxee. Bu ñu tayle seen life. Bu ñu teg gaa yi xel comme ni ñu koy waxee. Xam nga ndaw ñi dañuy teg paa yi xel. Xam nga teg xel mooy dox sama ah li ñuy wax doo si xam.
Déedéet.
Gis nga am na ay termes yoo xam ne mën nañ toog di waxtaan pendant 2 heures de temps.
Man de oustaz bi jaaxal.
Nga toog nekk seen waajur doo xam li ñuy wax. Mën nga nekk tey jii nii waajur toog ak sa ay doom ñuy utiliser ay termes yoo xamante ni doo xam yow lu ñuy wax, te seen problème yépp wala seen li ñu bëgg a def yépp wax nañ ko te yow mënoo ko comprendre.
Dëgg la.
Kon tey jii nii parents yi jot na. Luñ man ñu waslu axa. Man de man wallahi azim damay toog di ko wax, dinaa man ñun am nañ tuuti chance fekk fi ay mag ñu ñuy yar jox ñu ay valeur, mais suñu ay doom suñu ay sët bu leen yàlla dimbaliwul ak ñun ñu def tuuti volonté xam liñ bëgg ak yar bi ñu leen bëgg a defal, ah bu amul de ëllëg daal li ma li réew mi fi lii di xeeñ neexul dara mu lay.
Yàlla nañu Yàlla dolli sutura.
Jërëjëf oustaz, defe naa ni indi na pàcc bu am solo. Xam naa àjjuma ji jot Adja Bint ak oustaz Assane dinañ ñëw ci li nga xam ni mooy actualité bi. Ñu ànd ci, foog naa ni loolu mooy li nga xam ni intérêt wu émission bi nga xam ni mooy àjjuma ji jot, muy seen Yeewu Leen. Mbokk yi, lii ñu doon den indil, xam naa ni saat bu egsi na, xam naa mook Pape ànd dina dem ci Yeewu Leen plus.
Voilà.
Mais dama bëgg ñu dem ci Mohamed. Mohamed, maa ngi lay nuyu.
Boy.
Waaw Mohamed, choléra ak yooyu yëpp am na fi. Defe naa ni am na ay jikko yoo xam ne ci xale yi. Benn message bala nga ñuy indi rek ci nan la xale war a mel pour ñu mën koo yaakaar ëllëg, bala ñuy dem ci RP bi.
Amee ñu dellu doon ay donga daara rek.
Dëgg la.
Wax yëpp loolu la quoi.
Wax jooju.
Ku bañ a topp nit ñi, ñenn ñi di leen roy. Dañuy wax ne bu ñu topp jikko yi am bitim réew, déedéet, ànduma ci. Bitim réew bari na lu baax de. Bari na lu baax de. Léeg-léeg nga gis ñe pour ñun rek ñoo war a dugg àjjana, mais àjjana lu sax dana bari tubaab de.
Ay tubaab.
Ab ci bari na ñu baax ci ñoom.
Dëgg la.
C'est que ñun dañuy dem di roy, jël li bon roy ko. Ab ci bëgg cee sori.
Oustaz, yaa ko daan ba ma te xanaa tey nga.
Oustaz, maa ngi lay ziar.
Yaa Mouhamed.
Foo toll suñu date bi?
Maa ngi lay bëggee. Le 19 mars, xam nga li tax woowu ma la sax mooy dañ ko puus. Dañ ko fomm, maa ngi la bëggoon a woo démb. Kon téléspectateurs yi ñoo xam ne 19 mars delloo njukkal Seydina Mouhamed.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Le 19 la.
Dañ ko puus.
Ba kañ?
Dañ ko puus, xam naa mois de mai bi daal maa ngi.
Ca lay doon.
Insha Allahu taala.
Nit ñi daal bëgg nañoo xam lu ci mën di am rek.
Waaw.
Man. Doo ma dégg ci jàng yi. Doo ma dégg ci jàng yi. Léegi bàyyi naa làmb ji, ma ci jàng yi. Ay jëkkoon oustaz, ñu dem.
Jërë ngeen jëf.
Dañuy door ak L'Observateur mi xëy dikk ak ñun ci daanaka lu mu def tudde ko taxaw seetlu, mu di politique kat yi nga xam ne ñu ngi ci réewum Sénégal te ñu bari ci ñoom wax waxeet ak naanum ndox la ñu yemale, tous pareil. Noonu la ko yéenekaay bi waxee, mu ñuy xamal ne daanaka daal ndiixee ndax ñoom ñëpp ñoo yem ci wax ba noppi dellu ca gannaaw. Macky Sall moo bees rek, waaye bari na ci. Yéenekaay bi xëy ko door rek moom Macky Sall ak lu mu wax ba noppi génnaat ca, moo di bi muy campagne dane woon gouvernement 25 membres la fiy teg, 25 ministre. Loolee fa ma ko wax fa la yam. Léegi mi ngi ci gouvernement boo xam ne daanaka picc mu jóg dégg monsieur le ministre. Observateur nañu benn ngoog. Beneen bi ci topp moo di moom Macky Sall waxoon na fi waxi mandat 5 at, wax joojee fa mu mujj ñëpp xam nañu ko. Keneen ku def wax waxeet moo di Moustapha Niass, ne nee nañu ba mu wootee atum 2007 ci kër sa kër Madiabel, bi mu génnee li mu wax mooy Moustapha Niass moo di bii nii mooy mujj doon muy taxaw di doon candidat ci ay présidentielle. Loolee 2007 la ko waxoon, 2012 élection présidentielle Moustapha Niass ma nga waat ca. Yéen kaay bi nañu moom it def nag wax waxeet. Keneen ku def wax waxeet di Ousmane Tanor Dieng, ndax moom it dane woon daal février 26 février 2007 2012, kon bu ñu ca pare kenn du déggati waxi Tanor candidat. 2 at la ñu ca teg, waa Parti socialiste di wutaat ku jiite seen parti bi, mu sampan dëndëm ngir di jiite parti bi. Moom Tanor yi def na wax waxeet. Ki nga xamante ne ji moom moo di Abdoulaye Wade, moom yéen kaay bi nañu jarul ñu koy fàttali, ndax lim fi waxoon ba léegi xale yi moom la ñuy jàngee wax di maa waxoon waxeet. Idrissa Seck mu nañu kenn du moom, ne moo taxaw bëccëgu ndara kàmm ne kenn du ko gis mu àndaat ak Abdoulaye Wade. Double abomination la, maanaam ñaari yëf la yoo xamante ne ji yoon nangu ko, abomination politique ak morale. Journal bi nañu ba mu ko waxee ab diir lañ ci teg ñu gisaat ko ca wetu Abdoulaye Wade. Ñoom ñëpp journal bi nañu bu dee mbir yi wax waxeet daal daanaka ñoo ci yem, ñoom woy politique yi ci réew mi. Professeur Ousmane Ndiaye di psychosociologue di wax waa L'Observateur ne leen li ñu seetlu mooy dafa mel ni politiciens yi léegi fen ak naanum ndox la ñu yemale, dañuy wax ba pare génnaat ca. Oustaz Iran Ndaw moom it joxe na xalaatam, ndax nee na wax loo xamante ne ji ba nga koy wax kenn forcé wu la ci, ba pare defoo ko, loolee diine dàq na ko, li nga xamante ne ji moo di ngor it dàq na ko. Noonu la ko waxee waa L'Observateur. Ñiy wax di ci dellu gannaaw wala ñiy wax te gëmuñu ko, Le Quotidien xëy ci ñett, mu di Ousmane Tanor Dieng, di Abdou Latif Coulibaly, di ki nga xamante ne ji moo di Moustapha Niass. Yéene kaay bi nañu ñoom ñi ba ñuy campagne la ñu doon wax moo di mandat 5 at, yàgg nañu koo wax. Tanor dane woon bu ñu ko falee 5 at lay def, jël pouvoir bi jox ko nouvelle génération bi. Moustapha Niass ne moom président transition lay doon pendant mandat 5 at. Abdou Latif Coulibaly ne moom nañu ko fal mandat 5 at mu defal ci réewum Sénégal. Yéene kaay bi nañu ñoom ñi ko waxoon ñëpp tey Macky Sall ngi def 7 at, ñu toog ne xiim mel ne kon waxuñu ko woon. Walfadjri xëy wax ci mbirum Conseil constitutionnel. Li muy laaj mooy ndax dee su ko lakk ñëpp noppalu, ndax Conseil constitutionnel benn institution la, juróomi juge, 1000 polémique, maanaam ci gàttal amul benn njariñ. Dogal bu mu jël lu ca bari askan duñ ci ànd, des décisions impopulaires. Populaire moom ñëw ci lu aju ci jafe-jafe yi nga xamante ne ji am na ci biir majorité bi ginnaaw bi Macky Sall jëlee dogal ci ne dafay wéyal mandat 7 at bi. Journal bi nañu bennoo ba aw na yoonu tas, ndax ki nga xamante ne ji moo di Imam Mbaye Niang dem na, Kii di Mansour Ndiaye bu UDR moom it jóge na ci Benno, ndax waa Ligue démocratique di waa LD du ñu ca topp. Loolee yéenekaay bi moo koy laaj. Président Macky Sall keroog ba muy wax ne référendum bi 20 fan ci weeru mars lay doon, date la bu mu jël te moomu ko. Rewmi Quotidien nañu ndax juumul woon ci date boobee, ndax lu aju ci journée mondiale de la jeunesse bi nga xam ne ndawi chrétiens yi ñoom ñoo koy def, mu am doole lool ci seen wàllu diine, date boobee la ñu leen joxoon. Yéenekaay bi sax xibaar nañu ne ñoom ndawi chrétiens yooyu ba nañoo Macky Sall ak date boobee, jël seen datu bopp, ndax nee nañu léegi le 13 mars la ñu koy def, bàyyi kon 20 mars ngir ñu amal ci ay référendum, lépp rek ngir fay coow li. Référendum yooyee las yéenekaay xëy ci dellu siwaat nañu nguur gi door na campagne am. Li mu bëgg mooy bu ñu demee ci référendum yi ñëpp woote wëy, maanaam li nga xamante ne ji mooy constitution bu yees bi ñu daal di koy doxal. La grand place nañu Macky ñaar moo ko sëkkatal jamono ji, grand place voilà, ñaar moo ko sëkkatal jamono ji. Benn mooy nan lay def ba bu ñu yeggee ci référendum yooyu askan wi yëpp ànd ne ko waaw. Beneen bi ci topp mooy yooyu la référendum ñi ngi dégg ne ku jëg politique yi dañu ko bëgg a boycotté, ndax bu ñu ko boycotté dina ko yàq am déet? Macky li mu war a def mooy fexe ba bu ñu ko boycotté, boycott boobee du ci yàq dara. La Tribune xëy ñu xamale moom Macky Sall sax leneen a ngi muy lijjanti, ndax gaa ñi nga xam ne dañu jóg di ko song di dal ci kawam, ndax mandat juróom-ñaari at bi muy wéyal, Macky Sall dajale na conseil de guerre am ngir ñu jóg defanteel ji ko. Li mu leen sant mooy nañu wàcc ci askan wi, wax ak ñoom, leeral leen ba ñu xam constitution bu yees bi ñu bëgg a doxal ci réewum Sénégal ana lan mooy solo si. Wadiste ci xol la moom laa te moom lay dee. Kàddu yooyee Awa Ndiaye moo ko fi yëkkati woon. Libération xëy ci dellu siwaat lan moo xew. Yéenekaay bi nañu moom Awa Ndiaye bi mu yëkkatee yooyu la kàddu, Aminata Touré démb ca ndajam secrétariat national bu APR wax na ko fa, dégg na dëgg moom soxna si, ndax nee na ko askanu Sénégal bi ñu yégee yooyu la kàddu ñoom ñëpp a choqué woon. Bay boy.
Jërëjëf Mamadou Mohamed Ndiaye ci lu wax ji. Mbokk yi, defe naa ñu ngi ci cëppendalu émission bi. Cheikh Sadibou Samb egsi na ci plateau bi. Xam naa ni du mën a def dara, xanaa mu yëkkati rek pour nuyoo ñu tëj, parce que moom mooy def invité plus bu Oustaz Pape Yeewu Leen Plus, mooy Yeewu Leen Plus bi. Mbokk yi, kon ñu Sadou nga nuyoo nu Seydina Mohamed rek lu gàtt, ñu doog a tàggoo ba nga toog a toog ci plateau bi yàgg Oustaz Pape Hann.
Kayfa tarxa ruxyaka al-anbiyaa ya rasulallah
sallallahu alayhi wa sallam.
Ya samaan mata walada samaaw lam yuzaauka fi ulaaka wa qad lasanan minka dunuhu wa sanaaw.
Billahi dégg na lu ne.
Innama yonnen innama masalun sifatika linaasi kama masalu nujumu almaawo yonent Yàlla Muhammad.
sallallahu
Anta misbaaw jilewa yane xaway we alime we alime we alime albeti Muxtaar ñoo bari ngor duñu daw dañuy dee.
Jërëjëf Sadbou, defe naa ni mbokk yi Yeewu Leen Plus a ngi noonu. Léegi rek bu nu jógee, léegi bu nu yëkkatee jataay Oustaz Pape Hann moo koy seex ak Sadbou Samb ak bis bi mu dégtal moom Sadbou.
dana métti lool, dana métti, ndax
Te may wax mbokk yi ni leen Sadbou di léeg-léeg mu ànd ak i kora, ànd ak i xalam, ñu dar ko ak i leget yoo xam ne moom mii moo koy laal. Fekke naa ko incha allah. Xam naa bu ngeen ànd ak Oustaz Pape Hann di ngeen ci am lu leen leer. Alfi, xam naa ñi ngi ci cëppaandaw foo toll bala may ñëw gaa yi tàggoo.
Waaw, fi mu nekk ni kañ lépp pare na, teg nañu poulet yi, doore nañu bu baax. Donc comme ni ma ko waxee woon, dañuy lekk filet de poulet yi, lekkaale yére bi, maanaam abi bi. Donc ma ci profité rek avant may tàggoo di remercier Ali Fashion bi nga xamante ni chaque vendredi dafay jàpp ci combat bi, ñaw lu rafet yóndee livré la ko. Mi ngi nekk marché Sam Guédiawaye, numéro am di 77 413 53 47. Ma koy jaajëfal saa su ne, Ali ak doomam bu ñuy wax Awaña. Donc bonne dégustation rek tonton, ma jàllale bala off di ko lekk.
En tout cas tàng na de.
Mohamed moom bis bu ne rek mu njëkk a séddu.
Mohamed moom mooy dégusté officiel.
Xam naa li olof di wax séddale ci kuddu yu njëkkee bu neexul tàng moo ko dal.
Yi tàng na ko.
Adja Binta, looy tàggoo?
Maa ngi masawu li dal ci kaw li dal ci kaw groupe Futurs Médias di génn àdduna Sophie Aminata Sophie Dieye mi nga xam ne journaliste bu mag la, ñoo bokkoon di liggéeyandoo ci Walfadjri, mu jigi mu ñëw ci L'Observateur di fa liggéey. Yàlla def na lu ko soob. Ñi ngi gërëm, ñi ngi jaale waajuram yëpp, di jaale ki nga xamante ne moo jiitee L'Observateur di Alioune Badara Fall, di ñaanal foofu mu dem gënal ko fii. Yàlla na ko suñu borom tàbbi ci àjjana firdaws.
Amiin, amiin, amiin. Oustaz Pape.
Alaaji Abdu, bég nañ lool waaye di am mbégte lool ci sat bu mi. Xam naa Yeewu Leen Plus bi dina doy waar trop, waaye damay jàll ñaar ñi jigéen ñi defoon accident ci autoroute bi.
Est-ce que
Yàlla xam na ne xawma leen, waaye dañoo nekk sama xel ba léegi may wax ak yow. Maa ngi koy jàll ay seeni mbokk.
Yal na Yàlla yërëm leen.
Amiin, amiin.
Yal na leen Seydina Muhammad teeru. Ndax génn àdduna gu metti la, réew mépp naqarlu ko. Yal na Yàlla yokk leen yërëm ci daraje Rasulullahi.
Oustaz.
Waaw, amoon mbégte ànd ak Moulay ak Adja Binta, Oustaz Pape, Soxna Alfi ak mboolum téléspectateur yu Télévision Futurs Médias. El Hadj di nuyu Soxna Roxee Diop, Pikine Rue 10, ñu ngi koy nuyu, taalibe sëñ Babacar la radiyallahu taala anhu. Di nuyu sama yaayu bopp Adja Binta Ndoy Jaaju. Maa ngi koy nuyu, ku ma bëgg te Yàlla rek tax. Maa ngi koy nuyu di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér ak njabootam gi yëpp. Di nuyu maire jigéen Doy ak ay njabootam yëpp, Amadou Gueye Thioy, Amar, ñoom ñëpp. Li may tëj rek mooy sama jàkka ji, saa su nekk ma wax ko, yaa ngi ñëw, ñu ngi xaar nag président Youssou Ndour mu ñëw joxe participation incha allah. Soxna moom i Mbàkke Touba, Oustaz Pape nee na mu ngi lay nuyu.
Soxna moom Ku baax, ku tedd.
mu ngi lay ziar. Macha allah.
Sëñ Abdoulaye borom dër bi.
Mais El Hadj Assane message na ma, nee na wàllam Alfi. El Hadj Assane nee na message na ma, nee na wàllam nga jox.
Wàllam, waaw, maa ngi koy dencal benn plat.
Jërëjëf mbokk yi, defe naa ni loolu mooy may gërëm ku ñuy wax Mor Ngiraan nekk Dubaay, daf may envoyé ci nee na waa Dubaay yëpp àjjuma.
Waa Dubaay ñoom Abdourahmane Touré.
Dañuy Abdourahmane, ñoom ñëpp, Abdourahmane Touré mu yaa sufi.
Mu yaa sufi si.
Bon, ñoom dañuy seetaan Yeewu Leen ajuma. Nee na xam nga ajuma foofu dañ presque duñ liggéey. Mor Ngiraan ak ñoom ñëpp dañ koy seetaan. Ak Sophie Mbaye sama doom bi nekk Paris ak yaayam Maña, di leen gërëm di leen sant. Mais di nuyu bu baax waa Gajaga, waa Gajaga, Mohamed Gajaga, Ousmane Gajaga ak ñoom Talla ci ay àndandoo ak bokk. Moo tax foog ñu jëlaat benn thème boo xam ni ñi nekk fii ci Ndakaaru di liggéey te dellu seen dëkk di leen dimbali di leen jàppale. Bari na dëkk yoo xam ne da nga fay gis jàkka, gis fa ay armeel, gis fa ay école, maternité. Ñi nekk fii wala nekk bitim réew ñoo koy def. Loolu bokk na ñu koy citer en exemple ci ñuy tukki xaw fa raaf da far seey fa comme li xale yi di wax. Di nuyu di ndokkeel bu baax Mbacke Dioum ak soxnaam, soxna ñoom ñëpp ñi leen di gërëm ci bébé bi. Mbacke Dioum ñu lay gërëm di ñaanal Mouhamed, yàlla na ko Yàlla may fanu gudd te ngeen fekkee njariñam. Mbokku téléspectateurs yi, mooy li nga xam ne moom leen doon indil ci nuyoo boobu di sant. Bon, kon ñun mbokk yi ba maa ngi ma naan ma waa Yeewu Leen ajuma, ñoom li tax danoo kii ndax ñoom 11h pile rek ñu arrêté. Waaye ñun xam nga ay mag dañuy tënku ci mbir. 11h rek ñu pare, 10h rek ñu pare, dañuy tënku ci mbir. Di joxe benn message rek boo xam ni ci waajur lañ ko doon wax. Am na juróom-ñaari nit ci bu saaxo laa dégg mu koy firi, ñu mas a tàbbi ci menn pax am lu fa daanu, ñu ni ku ci nekk ci ñun na nga seet loo xam ne mas nga koo def ngir Yàlla ak yonent ba nga wax ko. Nee na juróom-benn yi di wax ba pax mi génn ba nit mën cee bokk mën cee jaar, mais jëmm mënu cee jaar. Mu des juróom-ñaareel bi, ñu laaj ko lan nga mas a def ngir Yàlla, mu ni sama ay waajur danoo tàmmoon bu ma rattee ba ñëw jox leen ñu naan doog a tëdd. Keroog nag yi guddee jof si, ma guddee ratt fekk leen ñu nelaw, mu ñëw fekk leen ñu nelaw, ma téye këll bi def meew mi toog di leen xaar pour ñu yeewu ma jox leen. Ñu yeewu ni ma leen ak ñun dama leen a fekk ngeen nelaw, ma bañoon a teg mba dara tuur ko, ma leen doon xaar ngeen yeewu pour ma def ko. Nee na tele buntu benn écart ñu génn dem. Mbokk yi, ak cër waajur ak orma ba ajuma incha allah.